Kàddu yi am na solo trop. Donc ñu jox kàddu gi Boussa Ndiaye mu wax ci turu cellule Touba. Am na solo. Léegi pour continuer, dañoo bëggoon a jox kàddu gi Souleymane Ndiaye mu wax ci turu cellule Sagata.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, ku nekk sa tur ak sant, di jiital suñuy kàddu, di sant Yàlla bu baax a baax, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di yëkkati suñu kàddu ci suñu tur, ci turu suñu président Moustapha Ndiaye. Xëy na moo waroon na toog fii yëkkati kàddu yi, mu jox ma ndigal ni naa ko jottali. Kàddu yi nag duggut comme ni ko waxee, mooy léppoon solo def nañ ko. Kon dafa mel ni fi ñuy tëje mooy santanteeg gërëmanteeg saafanteeg mbokk yi. Kon moo des ci jataay bi. Kon nag ci turam nee na mi ngi sant mboolem ku dëkk Sagata te bokk ci cellule te bokk ci Kalsane Ndiaye. Ñoo ngi sant Yàlla ba fa suñu waajur wi ñëw, Baye Saliou ak Baye Mour Jaxir ak Njagam yi def foofu nag ab réunion boo xam ne am na solo lool. Ah, bi mu fa jógeet, ñi nga xam tey fa lañ dëkk te bokk ci Kalsane Ndiaye, xëy na bëriw, ñetti kër la fa, waaye fexe nañ ba ñu ñëpp dajaloo ba ñëpp teew fi. Ñëpp teew nan, xëy na ñi mënta teew ngànte leen téye, waaye li ëpp ci ca mbooloo ma ne Sagata teew nañ fii. Kon nag président ci turam mi ngi sant ñooñu ñëpp, di leen gërëm, di rafetlu seen teewaay. Ndaje mi nag dañ ci wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax it ku xool yi fi awoon yëpp ak bii tey bari na lu wuute. Kon liggéey bi bari na lu ci feeñ, ndax it ni mu mel ni ci organisation bi, niñ ñëwee ci base bi daaw melu koon. Kon nag loolu war nañ ci tiire jàngat ne xam lii nu def kat lu am solo la. Kon nag ñi ngi sant mbooloo mi, di gërëm mbooloo mi, di ñaanal ñëpp suñu borom Yàlla na nu gën a taxaw, jàppale nu ba li nga xam tey yéene nañ ko liggéeyal Kalsane Ndiaye ñu àggale ko. Li ci des mooy ñaari point rek lu may wax. Monsieur Mané, am réew boo ko bëggee développé da ngay dem ci éducation. Xëy na suñu borom dogal na ñun suñu wàllu wéy na dëkkatuñ fi, waaye nu fekk dañoo bokk bëgg a defar Kalsane Ndiaye, nan tàmbale ci éducation. Éducation mooy ndaw yaa fi nekk. Li gën a jafe mooy am nit koo xam tey dëkku fi, mais bu ay kayitam nekkul dëkkul Kalsane Ndiaye, waaye jëmmam ak xolam lépp mi Kalsane Ndiaye. Kon war nañ ko dooleel, jàppale ko ci wàllu éducation ngir ëllëgu réew mi ña ko war a doxal doomi Kalsane Ndiaye bokk ci. Daara jiit ci la bokk, ndax it booy defar société da ngay defar ndaw ñi. Bu ndaw mi mat amee lam doon matee la mu war a doon rek, réew ma jag, dëkk ba jag. Kon nag ñu ngi bàyyi xel waa association Kalsane Family, ñu bàyyi waale xel da ñaari daar yi fi nekk, muy wàllum nasaraan wi di wàllum alxuraan ji. Nu bàyyi leen xel, jàpp leen, ndax ndaw ñi fi nekk tey, ëllëg si biir buñ màggee ñooy mën a jël relève bi nga xam tey fi la nu tollu tey. Kon loolu Kalsane Family nan ko bàyyi waale ci seen programme. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gàttal, di jéggulit nag, di ñaan ñi nga xam tey ci ñun fa lañ njëkkee, suñ mbokk yi nga xam dañ fee bàyyi ko ci ndox mi. Ñi ngi doon ñaan imam Bay Diop wala imam yi fi awit ñu bàyyi waale xel mbir bu dikkeet, donte suñu borom dogal na ko, waaye ne war nañ caa war a jàngalaat ngir bàyyi ci xel li sabab loola ñu mën koo moytu, ndax nekk nu Europe rek la njariñ nekk. Teraanga ku ne fi gëm gëm sa boppit, suñu borom mën na laa dimbali. La wéy wéy na nag, waaye ustaas yi wala ñi war a wax nan wax jàllalaale message bi, ñu bàyyi waale xel ni tey ku toog fii te am jom te nangoo liggéey, suñu borom na la dimbali. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Gërëm mu doon wax ci cellule Sagata. Léegi dañoo bëggoon a jox kàddu gi Adja Khoudia Gaye mu wax ci mbootaayu maire yi. Ñu ngi sant bu baax tamit waa Guet Ardo, ñu ngi ci mbooloo mi, ñu ngi ñëw ci seen turu sëriñ. Di sant tamit waa RTS Louga, Ousmane Kane, Mbaye Ndiaye Mbadiar, ñooñu ñëpp ñu ngi leen sant bu baax te di leen gërëm. Léegi Adja Khoudia Gaye su mënee ñëw wax ci turu mbootaayu jigéen ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen sama mbokk yi, di sama mbokk ci deret, di sama mbokk ci mbokku lislaam, di sama mbokk ci mbokku diine, maa ngi leen di nuyu yéen ñépp.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñépp, di leen siyaare bu wér. Siyaar bi nag ma jiital ci seen sang bi, sëñ Saaliwu Njaay, di la siyaar bu baax, di ci boole imaam bi ak borom dëkk bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax a baax, di xam ne lépp loo xam ne si maa ngi koy yëkkati de, maa ngi koy jégglu bu baax ci seen kanam. Kon maa ngi leen di jégglu bu baax a baax, di wax ne kontaan rek lañ def, ndax dëkk bi tey buñ fi ñëwee di Kalasaan Njaay, di suñu dëkku maam, tey bu ñu fi ñëwee tey daje fi tey di ci waxtaane maam yi, kontaan lañu def bu baax a baax a baax a baax. Man nag maa ngi jiite mbootaay gi ma jiite Kalasaan Njaay bu Dakar. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax, te gis naa seen taxawaay, bàyyiwu leen benn yoon. Yéen a ngi wuy si ci mbootaay bi, yéen a ngi wuy si ci bu ñu wootee Kalasaan Njaay, yéen ñëpp yéen a ngi ñëw di santaale Kalasaan Njaay bii nag nga xam ne fekk si nañ leen tey. Macha Allah, yéen ñëpp gis naa leen ci waañ wi, seen taxawaay rafet na trop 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 trop, macha Allah. Kon dañ leen di sant bu baax, di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak barke, ñu yàgg koo fekke, yàlla nañ ko yàgg a fekke te yàgg koo def, te gërëm bu baax nag ñu nu jiite bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di siyaare ñëpp. Baal leen ma àq ci kàddu yi may yëkkati seen kanam.
Mina seytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi ñépp, di siyaare ñépp, di ñaanal ñépp jàmm nag ak yiw, sutura ak teraanga. Yal nañ ko bur Yàlla boole defal ñun mbooloom Kalasaan Njaay gépp ak furul Kalasaan Njaay, fépp fu julli nekk rek. Yal na Yàlla boole ñu suturaal, ma ñu fan gudd ànd ak wér. Nuyoo bi ñoo ngi ciy jiital Ibrahima Njaay mi nga xam ne mooy borom dëkk bi, di suñu mag. Moom la ñuy jiital ci nuyoo bi, teg ci Modou Jaxeer Njaay suñu mag. Di leen nuyu, di leen siyaare. Saaliwu Njaay suñu magu bopp, di ko siyaare bu baax a baax a baax, di ko nuyu, di ko siyaare, di ko wàccee wàccuwaayam. Di ci teg Njaga. Njaga moo jiite xale yu góor yi. Ñoo ngi koy nuyu, di ko siyaare bu baax a baax a baax, di ko ñaane Yàlla fan wu gudd wu ànd ak wér. Yal na bur Yàlla defal ko ko, defal ko ñi mu àndal ñëpp nag. Nuyu jigéen ñi, di xale yu jigéen ñi ñu àndal ñoom itam, ñu di ko teg ci loxo Daba Njaay, mu eggaleel ñu ko ci xale yi ñëpp. Di leen nuyu, di leen siyaare, di nuyu Faatu mu ndaw magam nga xam ne ñoo ko bokk ànd di ko yëkkateendoo guddi ak bëccëg. Di wax ne bi nga nañ leen lool bu baax a baax a baax, parce que ay xale lañu nag, waaye xale bu loxoom setee dina mën a ànd ak ku mag. Kon mën nañoo ànd ak mag ñi, macha Allah, parce que tànk bu ñu yëkkati rek tànku yiw la ak tànku defar Kalasaan Njaay ci la ñu nekk, ba képp ku leen ci fekk fekk leen ci. Mais ñoom ñoo jiite lépp nag, ñoom xale yi. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk seeni bàjjan ak seeni yaay, ñu gis xale yi ni ñu taxawee mu rafet lool, ñu ñëw tafu si ci ñoom. Kon ba fu muy mën a yem, dañuy jiital xale yi, topp ci seen ginnaaw, ndax xale yu yaru lañu, xale yu bëgg seen dëkk lañu, xale yu tegu ci yoon lañu. Ñu leen ciy sant, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla fanu gudd ànd ak wér. Ñun nag sunu mbootaay, ñun mag ñi, ku jagay mee moo ko jiite. Ñun tam fas nañ yéene lépp loo xam ne lii ne lu Kalasaan Njaay soxla la, suba ba ngoon ci la ñuy dox, ci xëy di ci gont. Bayuñu ci dara ci sunu kemtulaay kàttan, ci sunu doole, bayuñu ci dara suñu kemtulaay kàttan, ci suñu wërsëg. Lu nu bur Yàlla wërsëgale, incha Allah dinañ ko ci def, ndax Kala jaral nañu lu ne. Te damaa wax ne ku ñu transfert ba pare, nga xam ne da ngay ñëw war a topp transement bi, waroo jàdd ci yoon wi. Te Kala ñi ko tranché, macha Allah. Kon noo ngi ñaan Yàlla bu baax a baax a baax a baax, yal na bur Yàlla may ñu fan gudd ànd ak wér, ba fa ñu bëgg a eggale Kala, yal nañ ko fa eggale ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Nii ñëpp sant ñëpp, gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf, nekk leen ci jàmm.
Ak soxna Khoudia Gaye, ñu leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant ak a gërëm tamit Cheikh Ndiaye mii caméraman, Cheikh Ndiaye Louga, waa Azika Kalasaan, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Léegi ñu jox kàddu gi nag Baye Saliou.
Salaamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dama leen doon ñaan ngeen ànd ak tuuti dal te déglu. Bu ko defee ñu mën a def waxtaan wi Kenn ku nekk am ci loo jàngat, la la ci amal solo nga yóbbu ko, waaye dama bëggoon ngeen déglu te Yàlla rekk tax. Maa ngi delluwaat di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum onon bandiraɓe Fulɓe. Mi salmini on, mi juure mon. Enen Fulɓe ko en watore, jaggen heen, on jaraama moƴƴi. Maa ngi nuyu sama mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Kalasaan Njaay, alhamdulillahi rabbil alamin. Damay wax ni Issa Sow, Assane Sow ak Njaga Sow, Wiye Sow, maa ngi leen di nuyu. Am na lu pulaar yi di wax, ñu ni nenne moƴƴi, baaba moƴƴi, waaye léeg-léeg ñu teg ca ni ɓinngel bonata. Waaye alhamdulillah, loolu dalu leen. Yéen nenne moƴƴi, baaba ngel moƴƴi, alhamdulillah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam. Assane Sow, Issa, lu ma defoon ci Kala tuuti na ci man, waaye du dara, ndax yéen, yéen a ma dooleel. Seen benn dërëm moo gën sama 20,000 wala sama 100 million. Ndax man dama naan Nasru Kumba Fall, ni Madun Maane, ni Mandiaye Bakar, ni Moussa Penda, ni Omar Penda, ni Saliou Ndiaye, te yéen du ngeen ko wax. Waaye seen alal, seen man-man, seen doole, lépp ngeen def ko ci Kala. Kon ku def ci Kala di tiitaru, xoolal ci ñii. Alhamdulillah, ñii ñooy mponkal yi. Da nga gis koo xam ni danaan man day daje ba yëgaguma ko, waaye yéen àggagu leen foofu. Yéen a koy organiser, yéen a koy yëgle, yéen a koy dox, yéen a ciy def seen alal. Kon ñun waa Kala, bu ñu leen gisee dañoo war di sëgg. Kon ñu bari fii dañoo war di sëgg. Fi may waxe ak yéen, am na fi ñoo xam ni place bi ma toog ñoo ko gën a yellool. Yàlla boole wu leen ci. Njaay lañu sant, seen maam di Nasru Kumba Faal ak Madun Maane, waaye ña nga ca seeni kër toog, yéen ngeen siggal bis bi. Alhamdulillah. Kon may wax ni su fekkee am na kenn kuy damu tey fii ci bâche bi, yéen, yéen a war a damu. Yéen nga xam ni la fi seen maam ja bàyyi woon, Ibrahima Sow, nga xam ni keroog bañ ne ko Kala dañ koy taxawal, alalam, temps, coonoom, lépp ci Kala, du seetlu fenn fudul Kala. Alhamdulillah, muy Ibrahima Sow, yal na Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Bu ngeen gisee ma commencé foofu, dañoo wax ni thème bi ren solidarité la, cohésion sociale ak jàmm ak salaam. Kon rôle boobu ngeen joué yéen, alhamdulillah, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla guddal seeni fan, wéral seeni cër. Kon tey bépp doomu Kala bu fi nekk, boo musee def dërëm, booy boo nga daw te seeti million pour def ko ci bis bi, ndax sa bisub maam la, am ñu la ci taxawul nga mën caa tiitaru, waaye ñoom ñoo am fu ñu fa yam, waaye ñu gën la caa sawar, gën la koo fonk, gën la koo bëgg. Kon bis bi du bis bu ñuy naxaante, waaye bis bu ñuy waxante dëgg la, ndax mooy li jaadu. Ay bokk bu ñu dajee dañuy waxante dëgg. Macha Allah, alhamdulillah. Muy bis boo xam ni jàmmoo lañu wax ci sunu biir. Kon kenn ku ci nekk, maa ngi lay ñaan ka nga dendal nga jox ko loxo, nuyu ko, ndax man kenn ku ci nekk dama waroon a dem ba sa wet ma nuyu la, waaye comme jot gi mayewu ko, ñu joxante loxo, nuyoonte, balonte ak ma nuyu ko ñëpp. Asalaamaaleykum. Kon tey dama fee nekk ak sama mag ju baax muy Serigne Moussa. Ma bëggoon mu nuyoo ñaari kàddu rek, ma def remise de diplôme yi. Macha Allah, ñu avancé. Bismillah, sëñ Moussa.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci bis bi, di jiital ci nuyoo bi tamit kilifa yi nu fi fekk. Comme ni ñu ko waxee ci suba ak léegi, ñu ngi joxal ngërëm bu baax Sëriñ Saalihu bi nga xam ni mbokk la woon moo xam ne ci mois de septembre ren lañu door a gisee. Xëy na lee déggante lañ doon am, waaye sunu gisi keroog bay dafa mel ni am na lu ci Yàlla firndeel, ndax danoo bokk tawte tawte bu baree bari keroog ca bis boobu. Waaye tamit sunu rakk jii di Moodu Jaxeer moo nu nuyoole keroog, xamale nu. Mu ne dégg naa sa tur ba lu yàgg, yéene woo nit nu gise. Mu wax ma li nga xam ne si moo di ay xalaatam yu baree bari. Nu gërëm ko ci ñu ni tamit ngërëm bu rëy rëy. Yàllaa ngi def nay daje bi tamit mu ñaaxoon ma ci keroog ne boo ci daan ñëwee ren bëgg naa noo ci doon ñëwee nga ñëwee ren bu ko raw, ndax kenn ëppale wule ci. Ma ne ko insha Allahu danaa ci ñëw. Doon ci bàyyi xel ba fan yi ci ginnaaw it ñu yónnee ma lettre d'invitation. Kon nag maa ngi nuyu waa Kala yépp, waaye nuyu sama bopp, ndax bu ma nee maa ngi nuyu Kala di nuyu sama bopp, penc mi li fi ñëpp am tey jii ñi fi toog rek moom laa fi am, ndax kenn ku ne sët nga fi, may sët laa fi. Ndax sama nijaay Mor Baati, at bi ma ñibbisee daara dama ko nuyu si fii, mu waxtaan ak man ne ma jarbaat yi ma am day fonk naa leen, xemeem naa leen, yaag Serigne Diop yéen a ci raw, ndax sama àdduna yépp day alxuraan, te Yàllaa ngi dogal nag nga nekk àll ba ndëgëni sii ñu wooye la ko tey, siggi naa, bég naa. Waxtaan ak man lu sori ba ñuy tàggatoo, mu ne ma dana am lu ma la yónnee de. Ma ne ko baax na. Ma def woon ne ab téere la may yónnee, muy yónnee ma sikket boo xam ne na mu toll réyaay ba yéeme na. Mu ne am ma nga di góor gi xawma lii lu mu ci jublu. Wa Yàllaa ngi dogal sikket boobu nekk fa nekk ba sama taw juddu, ñu rey ko ca ngénte la. Kon ab junj la woon, waaye junj boobu Yàlla rekk a ko xam. Bàyyente wuñu, bàyyente wuñu maa ngi moom ba bi mu tolloo ci feebar moo métti, am ku ma wax ne sa nijaay Mor Baati de war nga ko seeti. Ma xëy si fii yor yor, defe naa ne Xaadim Njaay mi seede la ci, mi ngi nii toog. Fekk sama nijaay Moussa ñoom ak ñoom Serigne ak ñoom Falloog ñoom ñëpp ñu ngi toog ci ëtt bi, ub ko ci biir néeg bi. Ma ñëw nuyoonte ak ñoom, ñu delluwaat ci waxtaan tuuti, man jàmmante ak ñoom, ñun xanaa sa nijaay nga doon seet si. Ma ne waaw waaw. Ñu ne ma fan yii de dañ koo xawoon a féexal, ne mag ñi daan def ba mag masaan sonn ñu tëj ko ndax bañ koy sonal. Ma taxaw, góor gi Fallu Njaay ne yow de xaw ma kenn ku ñu koy nëbb, waaye yow bu doon sukkuraat yi tamit nga dem tiim ko. Daa di may boole ak Xaadim mi, ma ànd dem fekk ko fi mu tëdd. Nun nu yoonte la ca loola, bu ma ko toppee dafay gudd. Xaadim mi ku ko laaj dana la wax mbir ma na mu demee. Moo tax kon tey fii tey li fi ñëpp am lañ fi am, li fi war ñëpp it moo nu fi war. Kon nag maa ngi leen di wax ne leen Sëriñ Saliou la fi war ñëpp moo ma fi war. Maa ngi leen di ñaan buñ ko Yàlla fekkelootee ñu yëgal ñun tabaarakallaahu daañu teew se ni ñu teew se, waaye bég nañu, dégg nañ fi kàddu yu am solo, ndax ñaari conférence yi ñu fi dégg ci suba, muy ki ñu wax Babacar ak Oustaz Mbaye, liñ fi wax daw na yaram. Moo tax maa ngi wax Mbaye Diop ne ko waxtaan bi nga fi def, li nga tënk rëy na rëy boo xam ne war nga ko enregistré.
Ndax wax ci boppam mooy dugal ci biir noppi nit ñi lu nit ñi mën a jëriñoo, surtout ci wàllu mbokk daf ci am solo. Boo ko defee nag, Serigne Saliou, ñoo ngi lay ndokkeel bu baax a baax, di ndokkeel seen yi fi daje yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kalasaan Pël wala Kalasaan rek sax bu ma ko mënee wax, dañuy leen di jox benn diplôme bu ñuy wax diplôme d'honneur bu famille yu Kalasaan Pël, nga xam ni macha Allah dañ koy def ca biir jàkka ja pour que loolu nekkal fa Kalasaan gépp. Kon koo xam ni kii ni yaa ngi représenté foofu, ñu jox la ko. Ku fi gën a jege Issa, ah, anamu Baye Joojo kaay film bi waa Kalasaan Njaay ñoo ko joxe pour ñu def ko ci biir jàkka ji, macha Allah, muy li nga xamante ni bii moom la ñu Yàlla boole. Kon moo nekk nii, macha Allah. Waaw, diplôme bi ci des ñi ngi koy jox Sëriñ Ibrahima Sow, jaarale ko ci doomam Arona Sow. Ibrahima Sow mooy ki nga xam ni moo tax ñii ñépp taxaw fi tey ba ñu ànd ak ñun ci biir Kalasaan Njaay te kenn xàmmeetu leen ci biir, ñu ciy jëf lool. Moo tax alhamdulilah, jërëjëf. Kii ñoo ko jox jógleel góor gi, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, yërëm ko te yooyu fa suuf ci kawam, wanale ko ak Yonent bi alayhi salaatu. Asalaamaaleykum Sëriñ Mor Bati Ndiaye. Ku ne xam na li mu taxawal fii ci alxuraan ci dëkk bi. Ñu fas yéene woon moom itamit jox ko benn diplôme de reconnaissance boo xamante ni bii moom lañ ko jox. Képp koo xam ni mën ngaa nangu diplôme mu Sëriñ Mor Bati, nga ñëw nangul ko ko, macha Allah. Ñu jox ko Sëriñ Modou Ndiaye, mu nangul ko Sëriñ Mor Bati Ndiaye, macha Allah. Sëriñ Modou Lota Ndiaye, ci jàppale gi nga xam ne mi ngi koy jàppale xale yi ci dox bi nga xamante ni bi mooy liggéey bi, macha xale yi nii dañ koy décerner benn diplôme moom itamit de reconnaissance ci liggéey bu rafet bi nga xam ni mi ngi ko ànd ak ñoom ci jamono yi, di leen ci jàppale bu baax. Kon Sëriñ Modou Lota Ndiaye, ñu wax Mamadou Ndiaye, ndax mi ngi fi? Ku ko nangul Sëriñ Modou Lota Ndiaye? Ah, sëñ Ngañ, ana Seex doomam? Ñëwal Seex. Seex du mooy doomam. Ah, ñu jël beneen diplôme boo xam ni macha Allah ñi ngi koy jagleel ki nga xamante ni bii mooy Sëriñ Moustapha Ndiaye. Sëriñ Moustapha Ndiaye nag, ñu baree bari xëy na mën nañ ko fee bañ a xam, ndax moom itam Yàlla jële na ko fi, waaye doomam a ngi fi, Sëriñ Xaadim Ndiaye, macha Allah, di taxawu mbokk gi, di ci def li nga xam ni moom la way juróom doon def. Kon diplôme bii ñu ngi koy jox sëñ Moustapha Ndiaye ak njabootam gépp, macha Allah. Sëriñ Xaadim Ndiaye bu fi nekkee, Xaadim Ndiaye, Xaadim Ndiaye Mboro wala Baye Diop Ndiaye, macha Allah, mu ñëw jël diplôme bi nga xam ni moom la ñu jagleel Sëriñ Moustapha Ndiaye. Ñu jël nag beneen diplôme jagleel ko Sëriñ Mokhtar Ndiaye. Sëriñ Mokhtar Ndiaye nag moom diplôme am bi mérito na ko 200 000 fois, ndax Sëriñ Mokhtar Ndiaye, yàlla na Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, liggéey bu rafet la doon def fii ci Kala. Moo doon wax ni ah waaw, moom Sëriñ Moustapha Mokhtar Ndiaye, saa yu jógee Kala jëm Dakar, du jaar benn yoon Cees romb ko te duggul sama kër. Kon ku fi nekkal Sëriñ Mokhtar Ndiaye, ñu jox ko diplôme bi, macha Allah. Kon ñu teg diplôme bi ci loxob Sëriñ Modou May Ndiaye, moom mi nga xamante ni bii ni moo fi représenté Sëriñ Moustapha Ndiaye, Sëriñ Mokhtar Ndiaye. Yàlla na Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Waaw, incha Allah. Ñu jël benn diplôme di ko jagleel Alhaaji Moxtaar, Alhaaji Mortala Ndiaye, Alhaaji Mortala Ndiaye, macha Allah, moom itamit liggéey bu rafet la liggéeyoon ci Kala. Jataay yi bi muy am daana ci def loxoom, di ci sonn lool. Moo tax ñu yëkkati benn diplôme aussi jagleel ko ko. Ku fi nekkal Sëriñ Moxtaar, Sëriñ Mortala Ndiaye Dakar, ñu jox la diplôme bi, ñu jox ko sëñ Góora, Sëriñ Góora Njaxeer Ndiaye, ñu jox ko diplôme sëñ Mortala Ndiaye, macha Allah, Mortala Ndiaye. Waa Sàkkal ñi ngi am benn diplôme boo xam ni dañ koy jaare ci Sëriñ Mëgey Ndiaye, jox ko sunu bokk yooyu yépp nga xam ne ñoo nekkoon Sàkkal, macha Allah, ci góor gi, ci taxawaayam bu rafet ak ni gi ñu ko dénk njaboot gi, taxawaay bi mu ci taxaw, ñu teg ko ci loxob sëñ Mbay Ndiaye Sàkkal wala kum mën a doon ku fi nekkal Sëriñ Mëgey Ndiaye. Ñu jël benn diplôme tam, macha Allah, def ko jox ko Sëriñ Fàllu Ndiaye. Moom itamit yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla xaare ko àjjana. Waaye foofu dinaa fi taxaw tuuti, ndax Sëriñ Fàllu daf fee bàyyi njaboot gi, waaye muy ñu am fulla, am fayda. Ma ciy sant spécialement Modou Maguette Sall. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Li tax ma di ko sant di ko gërëm, lépp loo xam ni yëkkati nañ ko di ko def ci Kala, danaan ma: "Pape Saliou, loolu ñaata la?" Ma ni nangam. Mu ni ma def defaaleel la. Mosuñoo jël ci keesu Kala dërëm bi gën a néew. Fu ñu dem sunu poos lañu làmb, demal fa waa Kala ak sunuy coono, dellusiwaat. Lépp lu ñu war a jël ci kees gi, mu ni déedéet, nañ ko làmb ci sunuy poos. Loolu la Modou mee di def. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Ma xamal leen ni leen yoon wii ñu demee di waxi waa Kalasaan Saalum daje bi moom, mais dani ma: "Saliou," mu ne ah, mu ni Pape Saliou, mu ni ma nu ñuy def? Ma ne ko defal na nga daan def. Moo làmb poosam, moo financé dem bi ak dikk bi ak lañ ko jox ñun. Waaye keesu Kala nanguwul ku ko laal, nanguwul ku ci jël. Moodu mooy Moodu mee di jàmbaar. Looloo tax ma taxaw ci baayam bi. Baax la.
Jërëjëf, ñaanal rek, ñaanal rek, ñaanal rek, dolli ñaan.
Dafa baax ba di ma jàngal baax.
Dolli ñaan, dolli ñaan.
Modou, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay la. Jox ko kuy jëlal sëñ Fallou Ndiaye, macha Allah, diplôme bi. Baye Gora Ndiaye, ñi ngi lay sant di la gërëm. Sa taxawaay rafet na. Xale yi ñoo ma yóbbante ci yow, ñu ni ah, ñoom day xam nañ ni bu sa doole bari woon du ñu jooy dara, duñu jàmbat dara. Liggéey nga ànd ak ñoom liggéey bu rafet. Ñu ngi lay sant di la gërëm, Baye Gora, jërëjëf. Ñu amoon fi soxna soo xam ni ñu ngi koy wax soxna Faati Aliou Ndiaye. Ca ba ñuy commencé daje ba 1987 mu nekkoon fi ak ñun, waaye ci diir bu gàtt Yàlla jële ko fi. Waaye ñun duñu fàtte mu ci daan liggéey di ci sonn. Moo tax tey ñu décerné ko benn diplôme, Faati Aliou Ndiaye, macha Allah. Yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla xaare ko àjjana. Kuñ koy joxal Faati Aliou? Waa Baye moo du ñëwal. Ñu dellu si di jox benn diplôme Alaaji Modou Ndama Ndiaye. Moom itamit, macha Allah, bu may tudd xale yu baax yi, moo leen yar, moo leen defar, moo leen jàngal, moo leen teg ci yoonu teraanga. Alaaji, ñi ngi lay sant di la gërëm. Lépp lu baax moom ma nga ca, du ci ànd ak kaf, du ci ànd ak caaxaan. Lépp loo xam ni lu baax la rek day daal di jóg, macha Allah, nekk ci. Kon xale yu bari yi fi nekk, mooy ki nga xam ni moo leen jàppale, teg leen ci yoon wi ba tey ñuy dem ci seen njariñ. Moo tax Kenn ku nekk njaboot gi nga am, di leen jàngal liggéey, di leen jàngal jaamu Yàlla, di leen jàngal sonn. Loolu la Alaaji Moodu def. Kon Alaaji Moodu, diplôme bi xale yi ñoo la ko jox, di la sant, di la gërëm sa taxawaay bu rafet. Buñ nee allahu akbar ci jàkka ji, def nga ci lu rëy rëy. Kon Alaaji, jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Bisimilah, ñëwal. Kon Alaajee ngi noonu, jërëjëf Njaay Jaata, yal na Yàlla fay la. Diplôme bi dañ ko jagleel tamit ci ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ca démb, muy Amdi Njaay nekk ca Ngengi neew. Li tax ñu jagleel ko ko, dinaa ci fàttali benn mbir. Keroog bi ñuy dox ci Kalasaan Njaay, maa ngi dem fekk ko Ngengi neew ci waxtu timis, ñu ànd ak moom, mu yoroon benn moto bu ñuy wax bébé. Ñu dem doon waxi ci réunion Kalasaan Njaay. Booba yàgg na, oto amul, moto bi lañ yóbbu. Ñu dem waxtaan ak ñoom foofu ci guddi gi. Maa ngi fàttaliku guddi googu sax bi ñuy réunion, am na koo xam ni jiit daf ko fa fet ba ñuy wut graisse béy di ko ca defal. Bañ fa jógee di ñibbisi, moto bi paan, maag moom ñuy puus moto bi ba Gengi neew. Fajar ma xëyee Gengi neew, man ñibbisi Cees. Kon kooku tamit moo tax ñu décerner ko prix bi, muy Amdi Njaay. Xam naa ñu jox ko Sëriñ Adama Njaay. Alaaji Jibi Njaay, jërëjëf. Xale yi ne ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax nag temps amul, waaye heure bu ñu soxlaa mag ñi gis la. Moo tax xale yi ni ñu ngi lay décerner prix bi. Alaaji Jibi Njaay, macha Allah, anam da nekk ca wano kii ba, macha Allah. Cheikh Tidiane Ndiaye, xale yi ñu ngi koy décerner benn prix, ndax moom kat li mu amoon ci suuf ba muré ko, dafa degg genn wàll ga joxe ni delloo leen ci Kalasaan Njaay. Xale yi di ko sant, di ko gërëm. Kon macha Allah, bu fekkee am na ku ko fi mën a jëlal prix bi, mu jëlal ko ko, ku mel ni Sëriñ Modou Lota, xam naa dafay nekkul. Waaw, macha Allah, waaw, ah waaw, sëñ Modou, waaw. Ñu bàyyi ba tey kenn koo xam ni ku gore la, ku tabe la, ku fonk kóllëre la woon, muy Alaaji Sëriñ Jóob. Alaaji Sëriñ Jóob, sëñ Mor Baati la fi nekkaloon, macha Allah, nekk fekk nijaayam jooju, bàyyiwu ko benn yoon ba yóbbu ko Touba, bàyyiwul benn yoon ba ni mu demee kër Manta. Kon Alaaji Sëriñ Jóob borom kóllëre la, gore la, ndax ku mënoon na jóge fii dem faneen am fa teraanga ju gën a rëy, waaye loolu yépp xoolu ko woon, mi ngi doon xool kóllëre gi nga xamante ni gi moom la amoon ak Alaaji Mor Baati. Kon Alaaji Sëriñ Jóob, ku fi nekk ku ko waaw, ah, ñëwal, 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 waaw, ñëwal. Waaw, ñuy jël beneen prix di ko jox Sëriñ Moussa Ndiaye ca Dakar. Xale itam ci taxawaayam bu rafet ak yaatal gum leen yaatal ak dimbali gum leen di dimbali, xale yi jël benn prix teg ko ci loxoom, macha Allah. Kon kooku mooy Sëriñ Moussa Ndiaye, macha Allah, xale yi ñëpp xam nañ ko ci taxawaayam bu rafet ak liggéeyam bu rafet. Kon xam naa ñu jébbal ko Alaaji Jibi Ndiaye pour Sëriñ Moussa Ndiaye, incha Allah. Ñu ñëw nag ci kenn koo xam ni spécial la woon. Yaakaar naa ni ku teg sa tànk buntu kala doo laajte kan la, muy sëñ Mbay Batoor Njaay. Sëñ Mbay Batoor, dinaa ci wax benn mbir. Keroog bi ma jógee dem di doxi, macha Allah, ba dem Sagata, maa ngi ko fekk fa muy jaayee ca boutique ba. Ma nuyu ko ni ko Njaay laa sant. Mu ni ma looy dox? Ma ni ko man dey ak mbokk laay dox, waaye néewuma foo dëkk, néewuma kuy sa ndey, néewuma kuy sa baay. Dafa jóg rekk ànd ak man dem kër ga. Ba ñu demee kër ga, mu defal ñu ay teraanga. Ngoon jot, ma yaakaar ni fu ne lay fanaan. Mu ni ma tey maag yow ay bokk néeg bii. Sëñ Mbay ni lépp lu baax ku koy def, man damay bëgg ànd ak yow ca lu baax loola. Te lii ngay def teraanga la joo xam ni Waxuma la kër gi doyuma, waaye nan bokk néeg bi fanaan ci, ndax teraanga ji dafa yaatu. Loolu la sëñ Bay def. Dug fanaan ak man cib néeg, asamaan set, mu jàng alxuraan ak i xasaay itam, def ñaan, macha Allah, ñu xëy mu def teraanga joo xam ni bi ma delluwaatee Sagata ci jamono yi, Nasir dafa togg laax ci suba gi, ndax ñun ba ñu yeewoo keroog sëñ Bay dafa def fonde na si dellu ceen yitte yooyu. Kon alhamdulilahi rabbi alamin. Kooku mooy sëñ Bay Batoor Njaay, te ku ne xam na li mu def fii ci biir Kala, xam na ay doomam it ni ñu continuer di dox ci fiir biir Kala. Léegi lay wax ak Souleymane, ma ne ko yow dama laa mere, ndax lii ñu fiy def yaa ko war a jiite, yaa ci war a jiitu, yaa ci war a mujj, ndax yéen la ko Yàlla sédde, ndax seen wayjur wi sëñ Bay Batoor Njaay, kenn ku nekk na xamub cëram te di ca dox. Sëñ Bay Batoor Njaay, Nasir. Nga sa nga ne Baye Diop ñëwal la ñëw kenn dama bëgg ñu jëlaale leen. Ñu jël beneen prix itam di ko jagleel sëriñ Cheikh Batoor Ndiaye, moom itamit nekkoon foofu ca Sagata ak sëñ Bay Batoor. Moom itam ñu ngi koy jox prix bi ci taxawaayam bu rafet ak njaboot gi nga xam ni yar na leen, ñoom itamit ñu dugg ci biir Kala di ca góorgóorlu, di ca sonn. Kon macha Allah, Cheikh Batoor Ndiaye moom la ñuy jagale prix bi, ñu jox ko sëriñ Xaadim Ndiaye loolu. Ah, yaa koy nangu, bisimilah. Waaw, ñu jël beneen prix, xale yi jël beneen prix jox ko sëriñ Alioune Naar Ndiaye. Sëriñ Alioune Naar Ndiaye, ba ci sunu voyage bii nga xam ni moom lañ mujj def Kalasaan Saloum, dama ko woo ni ko sëñ Mbay, sëñ Alioune, xale yi dañuy dem Kalasaan. Mu nekkoon nag jamono bu xat, moom ak sëñ Modou Jaxeer, waaye dañoo bàyyi lépp, seeni yitte ak seen lépp, daal di macha Allah dem foofa. Ci gàttal, ci li nga xamante ni bii rek mooy liggéey bu mujj bi nga xam ne moom la liggéey, muy def conjonction, maanaam di boole diggante Kalasaan Saloum ak fii, di ci dox doxinam bu rafet bu yiw, te kenn xa nit ñi du ko jëmee ca kaw, du ko def la leen, waaye mi ngi koy dox guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Sëñ Aliou, bismillah. Jërëjëf. Waaye nag ñu tuddee Alhaaji Omar Ndiaye mi nga xam ni mooy borom dëkku Kalasaan Ndiaye, ñu tuddee ko bis bi. Xale yi ni dañ ko décerner benn prix boo xamante ni bii mooy prix de reconnaissance, moom la xale yi jël jagleel ko Alhaji Omar Ndiaye bi nga xamante ni bii mooy borom dëkku Kalasaan Ndiaye. Kon ñu jox ko Sëriñ Adama Ndiaye, macha Allah. Lii la xale yi waxoon ni nañ ko def comme ay diplôme, séddale ko njaboot gi. Pour des raisons techniques ak raison yoo xamante ni bii ni macha Allah mooy ci wàllu doxalinu organisation, ñu tënkoon ci yooyu ni nañ ko def incha Allahu taala ba jamono dellu si, ñoom ci seen wàllu bopp ñu àggale ko, ñi nga képp koo xam ni war nañ la jox ñu jox la. Waaye tamit xale yi nee na seeni surprise yamul fii. Buñ fi dellu see déwén incha Allahu taala daañu def surprise yu gën a rëy. Tey tamit képp koo xam ni yaa ngi ci famille bi di ca góor góorlu, muy mag muy ndaw muy ku mu mën a doon, danañ la jox li nga xamante ni bi moom nga yellool, daañu la jox rang bi nga yellool, daañu la teg fi nga yellool. Kon ñoom loolu mooy seen philosophie. Seen philosophie bi ñu am nag, nee nañu bis ni ki tey képp koo xam ni yaa ngi bokk Kala, na nga xam ni man Saliou Ndiaye duma la soññ ci Kala, Modou Maguette du la soññ, Modou Mam Say du la soññ, Ablaye Ndiaye du la soññ. Ku ci am sa fulla ak sa fayda, nga xam ni mbir mi sa mbira, nga dox ca, alhamdulillah. Ku ko xamul, buñ dee fukki nit, nga xam ni loolu la nu Yàlla jagleel, ñu dox ca loola, continuer ca loola. Waaye ñun ñi ñëpp ñoo fi yam. Saliou Ndiaye li muy dox moom la Modou May war a dox, moom la Alaaji Modou Ndaama war a dox, Moom la Njaga war a dox, moom la keneen war a dox. Kenn ku ci nekk li ngay def sa bopp nga koy defal. Kenn ku ci nekk dërëm bi nga ciy def fii lañ la ko defal. Te kenn ku ci nekk war ngaa fonk sa dërëm boobu nga ciy def. Ndax bisub tey bii kenn ku ci def ñaar dërëm ku ne mel na ni mbooloo mi fi nekk ñépp am nga loo yëkkati def ko ci sa biir bi ngir Yàlla ak mbokk. Kon kenn ku ci nekk war ngaa góor góorlu ci bis bi, def ko sa bis, nga sant, nga di sant bu baax nag Yàlla mi nga xamante ni bii moo la may nga bokk ci njabootu Nasru Kumba Faal. Waaye tamit may wax ni doomu aadama war na am ak seetlu. Ñun ñii fi nekk am nañu Yàlla tànn ci sunu biir ñu ëpple ñi ci des 100 000 yoon. Ndax dañ leen a gën? Bu dee ci wàllu deret ñoo ko bokk, bu dee ci wàllu jikko ñoo ko bokk, bu dee ci wàllu xam-xam mën nañ ko bokk. Kon ñoo bokk lépp. Kon su Yàlla jëlee beneen wërsëg bu gën a yaatu sa bos, war ngaa góorgóorlu ci njaboot gi amul, di leen dimbali, di leen jàppale. Te soo ko defee alhamdulillah, boo ko deful ci njaboot gi da nga ko def faneen, ndax alal du dem àllaaxira, fii lay des ci àdduna. Boo ko ci deful da nga ko fi ba sa njaboot gi nga yor, boo ëllëgee ñu def ko ci, buñ ko ci deful it keneen jël ko def ko ci. Macha Allah. Kon kenn ku nekk la nga ëppalee sa morom won ko ko ci biiru mbokk ni ko maa la ëppalee lii. Waaye ak mbokkit dana nëbbu macha Allah ak néew doole, ndax man mi am 2000 def ko ci ak ki am 15 def ko ci, bu ñu boolee ni famille bee ko def, ki am doole de su ko ràññee ci biir, waaye nëbbu na ki néew doole ba def ci 15. Kon ñi am te nekk ci famille bii nañu jàpp ci famille bii, dimbali leen ci li ngeen ci seeni wërsëg, ndax loolu moom la Yàlla tabaraka wa taala santaane ci biiru mbokk. Kon ñu ngi leen di sant yéen ñépp, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam. Yàlla na Yàlla fay leen aw yiw, yàlla na Yàlla sàmm leen bi jaayi nabil Mustafa. Nga xam ni moom laa bëgg a sant, ndax dama nekk àndoon ak Sëriñ Modou Jaxeer, mu jóg di magum jëm ànd ak ñun diirub 3 fan di wër ak mbokk, di dox ak mbokk. Wax dëgg Yàlla ba ñu taxawal ay cellule Touba, Louga, Kalasaan, Sagata. Waaye cellule yooyu gis nañu liggéey bu rafet bi nga xam ni moom la ñu liggéey. Cellule Touba maa ngi leen di sant ci seen turu présidente Maam Fati Gadiaga. Cellule la boo xam ni alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi leen di ñaan ngeen continuer ca ak gan ñi nga xam ni dugg siwaat nañu. Bu ko defee cellule bi gën a dox, ngeen continuer liggéey bi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, cellule Touba ca kaw ca kanam. Waaye nag cellule Louga maa ngi leen di sant bu baax, di sant macha Allah sëriñ Moussa Diagne mi ko jiite ak sëñ Abdoulaat Ndiaye mi nga xam ni mooy coordinateur bi. Ñu liggéey ci liggéey bu rafet diirum 4 weer, ñu def ci jëf ju rafet joo xam ni daal jéggi na dayoo. Ñu ngi leen di sant bu baax. Waaye nag ci biir jëf jooju ñu ànd ceeg soxna su baax ñu koy wax soxna Ndey Loo bëgg fàllu, waaye man ma teg ca soxna Ndey Loo bëgg fàllu borom teraanga, ndax teraanga jëpp ju mu man def na ko macha Allah ci biir Kalasaan famille. Lu tournée bi ñu doon def ba ñu àggee këram lépp dara manqué wul, te ba fii may wax ak yéen mi ngi sonn ci biir Kalasaan famille, mooy woote, mooy soññee, mooy def lépp. Kon Kalasaan Louga yàlla na leen Yàlla jëme ca kanam, liggéey bi yàlla na yokk. Sëñ Abdoulaat liggéey baa ngi noonu, yàlla na nga dem sa kanam ak sa mbootaay gi nga jiite, yàlla na Yàlla fay leen. Ñuy sant bu baax waa Sagata, gis nañu participation bu am solo bi nga xam ne indi nañ ko fi ci njiitul sëñ Moustapha Jamil. Maa ngi koy sant bu baax, di sant waa Sagata gépp, di leen ñaanal jàmm ñoom tam, di leen ñaanal salaam. Waaye démb yéen a nga ca woon, tey yéen a ngi ci, waaye yaakaar naa ëllëg kenn du leen ca man. Jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla sàmm leen, sàmm njaboot gi. Di sant tam oustaz Babacar Ndiaye ci cellule Kalasaan Ndiaye, liggéey bu rafet bi nga xam ni def na ko fi ak difficulté yi nga xamante ni bi yëpp moom lay rencontré di continuer ci liggéey boobu. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di wax waa Kala na ngeen ko gën a jàppale, gën a ànd ak moom ci liggéey bi. Yàlla na Yàlla fay leen aw yiw yéen ñëpp bi jaay nabil Mustafa. Di sant cellule Thiès Bal Diop ci turu imam Talla Gueye, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp, di leen ñaanal salaam. Waaye may sant nag particulièrement benn nit boo xam ni mooy Njaga.
Dama bëggoon yéen ñépp ngeen jóg tàccu Njaga ndax mérito na ko. Njaga du sonn, du tàyyi, du tanqamlu, guddi ak bëccëg lépp ma nga ca. Moom amul kenn ku ko mën a fay ku dul tabaaraka wa taala. Ñun ñépp buñ dajale woon li ñu am jox ko Njaga, duñ ko fay, ndax kenn ku ci nekk boo tëddee di nelaw, Njagaa ngay xool, ma ngay bind, ma ngay calculer, ma ngay laaj. Kenn ku ci nekk ci ñun, diggante yow ak moom, 100 vocal ba 200 vocal di ngeen ko séq. Kon Njaga, jërëjëf. Yàlla mi am fay, yàlla na la Yàlla fay, yàlla na Yàlla sàmm la, sàmm njaboot gi. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu lay sant bu baax, di la gërëm. Waaw, ñu bëggoon jox kàddu gi Daba Ndiaye, soxna Daba Ndiaye, bu dee jege si nga rek daa am lu wax.
Xam naa ne dañuy jéggalu Yàlla bu baax rek, di jéggalu suñu mbokk yi fi teew yépp, ndax kàddu yi sànk yi ku ne gis na ni mu demee. Waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax baax baax, di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ñi ngi sant suñu Yàlla, di sant suñu ñaari waajur. Man Daba Njaay, di doomu Jibi Njaay ak Mbay ak Njaay, maa ngi sant Yàlla bu baax, waaye maa ngi sant sama ñaari waajur. Tey lu ma am, lu ma mën, samay ñaari waajur la. Waaye surtout sama papa ji nga xam ne moom laa jàkkaar lool, muy Alaaji Jibi Njaay. May ñaan Yàlla rek, yal na ma Yàlla dajale ngërëmam, ndax kat yar nañu ci diine, yar nañu ci ngor, yar nañu ci jom. Suñu gestoo di ko gis rek, suñu xol day sedd, suñu cofeel it day yokk ci moom chaque jour. Bi ma xëyee gis ko, dama jàppoon ne sax du ñëw, ndax ku ne xam na ni yaramam neexul fan yi. Waaye bi ma ko gisee, sama xol dafa sedd lool, ndax dem ba tey ku ma laaj sa papa dina ñëw, ma ne dama naan la wóorul, ndax yaram bi dafa xaw a naqari. Kon papa, ñi ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér. Lu ñu mën yow la. Suñu amee fit, suñu amee ngor, taxaw fii di wax, yow yaa tax, ndax yaa ñuy yar ci diine, jur ñu fag ñu war a juree, jàngal ñu. Sunu sag nga. Ñi ngi ñaan Yàlla mu yàggal la sunu kanam lool ci barki Seydina Muhammad. Sant nañu Yàlla bu baax nag, waaye sant nañ sa xalifa bi nga xam ne mooy ma Baye Modou Jaxeer. Foo toog it moom, fu mu toog yow amootoo fa kàddu. Waaye man mi loolu laay wax chaque jour, ndax sam papa ji sama sang la, waaye damay roy ci moom, ndax dafay wax chaque jour naan kilifa dama koy am ba ba may dee. Waaye man mi tamit ñaan naa Yàlla di am kilifa ba ba may dee, ndax sam papa su fekkee Baye Modou Jaxeer mi mooy xalif général am, man Fan Njaay mais mooy sama xalifa général, ndax mooy taawu Baye Modou Jaxeer. Kon mooy sunu mag ñun ñëpp. Kaddu yi nag moo ko moom, waaye moo ma yónniwaat pour ma toogaat fii wax. Bi may wax sànq daf fi nekkul woon. Bi ma waxee loolu ba pare, maa ngi sant bu baax nouvelle génération. Su ma waxee nouvelle génération, xëy na suñuy rakk la ñuy doon, waaye dañoo ànd ak ñun. Li sang bu tedd ba sëñ Maasu si Jamil di wax chaque jour rek, yal na Yàlla guddal fanam, di suñu wasila, di suñu sëriñ, day wax naan nañuy ànd ànd gor ak nawle. Te ñun ak ñoom ànd gor ak nawle rek la ñuy ànd ak ñoom. Muy xale yi nga xam ne ñi ngi ne sol tiset yi, nouvelle génération, ma bëgg ngeen jóg taxaw, parce que gis nañ liggéey bi ngeen li nga xam ne liggéey ngeen ko tey, mu rafet lool. Keroog bi ngeen di ñëw sama kër nan ma Daba Njaay, gis nañ ni ngay def ci Kalasaan, dañoo ñëw nag pour ànd ak yow. Foo xool lañu xool, loo wax la ñuy wax. Man leen man kat Fatou Ndaw mooy sama kilifa, nañu ànd ñun ñëpp demaat ci moom. Lu mu wax rek loolu la ñuy wax. Bu dee góor ñi, ñu dem ci Modou Maguette wala Modou Mam Say, lu mu wax rek loolu la ñuy wax, ndax du ma def dara te ñu nekk fi. Luñ ma diggal rek laay def. Bi ma ñëwee, Fatou Ndaw boolewaat ma ak xale yi ñuy liggéey. Keroog bi ñuy indi seen participation ci ndaje mi, dañuy yëkkati enveloppe jox ma, mu nekk lu rëy lool ci ñun ñëpp. Ma leen di sant bu baax. Ay xale lañ, waaye am nañ fulla, xam nañ ne Kalasaan Njaay la ñu dëkk, am nañ jom, am nañ ngor. Ma leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal seen fan ak ndawi Kalasaan Njaay yëpp, bàyyiwuma kenn. May wax ne ñi ngi sant Papa Saliou bu baax, cant gu amul commencement te du am fin, ndax Papa Saliou kat dafa ñëw fekk ñi ci yoon wi ñuy liggéey, doon ay ndaw wéet lool. Waaye Papa Saliou dafa ñëwaat ànd ak ñun, won nañu ne maa leen mag ci ay at, waaye sama xel ak seen bos yëpp benn la. Décision bu mu jël dinañu woo, dina waxtaan ak ñun. Ñu nit décision bu ñu mën a jël, donte mi ngi ba Italie, dinañ ko woo waxtaan ci ak moom. Décision yëpp di benn. Kon lu ñu amee lii tey, Dañ koy sante Yàlla, waaye dañ koy sante suñu waajur yu tedd yi toog. Baye Modou Jaxeer mi nga xam ne mooy suñu xalifa baay, topp ci moom di liggéey liggéey bu rafet, fu mu teg tànkam Baye mu Jaxeer mi ngi ci wetam. Kon maa ngi ñaan Yàlla mbooloo mi ngeen ñaanal ma sama ñaari waajur yu tedd yii ak sama waajur yi ma jàkkaarlool. Yal na Yàlla guddal seen fan, muy góor muy jigéen. Baye mu Jaxeer ku ne xam na ne Ndakaaru xat na lool, waaye chaque dimanche fu ñu mënti aye tuur Baye mu Jaxeer mi ngi toog, Badiane Khady Jaxeer mi ngi toog. Kon yaakaar naa ni ñun amuñu lu ñuy tiit, amuñu lu ñuy ragal, waaye nag liggéey baa ngi nii te day doog a commencé. Maa ngi ñaan Yàlla ñëpp tàllal nañ suñuy loxo, ñëpp nañ ñëpp indi seeni loxo. Waaye dañuy wax ni àndu xale kese dawul dalul xel, waaye àndi magi kese tamit dayul kiiwul xel, dalul xel. Kon nañu ñëpp rek nañu àndaat, waaye surtout jeunesse bi nañ ñun ñëpp ñu àndaat, rassemblé waat, xam ne liggéey bi mi ngi doog a door, defaguñu dara. Di sant tamit suñu yaay Xuja Gay bu baax ak suñu bàjjan Xadi Aliou, di sant soxna Ndey Loo bëgg Fàll. Suñu jaaraatee foofu xëy na cantaat lay doon. Soo gisee ma lim leen, dañoo nekk Ndakaaru. May ñaan Yàlla ñoom niñ koy defee Ndakaaru, fépp fu jigéenu Kalasaan Njaay nekk ne ko defee noonu moom tamit. Waaye dëkk bi nga xam ne mooy suñu tund maam, amuñu fenn fu dul fii. Ñi ngi sant bàjjan Maram bu baax ci jigéen ñi, parce que gis nañ taxawaayam. Caagri yi ñu séddale tey si dëkk bi yépp ñoom ñoo ko defar, teg ko suñu loxo, ñu séddale ko ñëpp. Macha Allah, yal na Yàlla barkeel leen, Yàlla guddal seen fan, ñu yàgg daje fii. Kontaan nañ ci ñëpp. Waaye sama sangu yi tedd yi ma àndal ci liggéey bi, duma leen fàtte, samay mag lañ, samay frère lañ, waaye wax dëgg Yàlla jox nañ ñu cër boo xam ne ñun dañ ciy rus sax. Ñi ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax. Waaye maa ngi ñaanal Yàlla sama mag, sama jëwriñ soxna Fatou mu ndaw, yal na Yàlla guddal fanam. Jiite nañu, xeebuñu, ànd dëgg rek lay ànd ak ñun. Liggéey bi des fois dañuy xuloo sax ak ñun ak moom, waaye buñ paree dañuy xam ne ñun ñëpp lu baax moo ñu tax a jóg. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla may ñu teewaat fi déwén yu bare bare bari ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu fi jub rek ngeen xam ne mbaaxu Yàlla suñu borom la, waaye lu dëngin ngeen xam ne mata di doomu aadama. Ñi ngi jéggalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
دار يا الله بذاك يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستتي دارين يا الله بذاك يا باسط الأعمال لي بريضا فاذكر مباستتي دارين يا الله. قبلت يا قافل الأداء لي وما لو لخير نهري بقفل منك يا الله. رواك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل
Mu bëggoon jox kàddu gi sunu baay Jibi Njaay mu sànni ci ay kàddu.
Aw ma fa kàddu ndareenu daf maa may ma wax, su ma mayul ma wax du ma wax, loolu Yàlla dogal. Man la ma laa wax rek laay wax. Damay am kilifa ba may sangoo suuf. Bu dee ci kër Aliou Ndiaye, Mamadou Ndiaye mooy sama xalifa. Bu dee ci kër Mati Yoro, Bàcci Jóobay sama xalifa. Du ma leen xeeb ila yawmi diin, ndax Seex Tijaan Si Sërif radiyallaahu taala dafa ne xaru mi nga yem ci xeeb si kilifa, ci Yàlla xaru yem. Moo tax man du ma xeeb sama kilifa. Bi ci des mooy li ma waxoon daaw fii rek laa leen di waxaat, mooy xale yi rek laay waxal, xale yi di leen ñaanal. Wóor na Yàlla fu ma toll, fu ma toll maa ngi leen di ñaanal Yàlla sutura ak ànd goo xam ne gi ak mucc ayib. Yàlla làq leen fa yàq yëgul, ndax fi ngeen teg seen tànk foofu la. Ñun ñoo ko yoroon, ñu dem dem mu suut, ngeen jël ko ci nun. Kon nag li leen di ñaanal ngeen taxaw seen taxawaay dëgër, ndax li ngeen man nun mënuñu ko. Modou Ndiaye mii fu ngeen jëm mu ànd ak yéen, bàyyi itteem yëpp, nun ñii la waroon te mënuñu ko. Kon dañ koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di ko ñaanal mboolem jullit nag ak ñi ko bokkal ñëpp. Di wax ne Alaaji Moor, Alaaji Moor nekku fi, waaye mi ngi fi de, parce que maa ngi nii taxaw te mooy man maa di moom. Ousmane Ndiaye noonu, Cheikh Ndiaye noonu, bu ma fi taxawee rek mel ne taxaw nañ fi. Te seen te jëf Alaaji Moor jëfam wax naa ko ci Tiwaawan ci gàmmu ko, man leen Alaaji Moor kuy doom ju dëkk Kala war nga koy ñaanal fan gudd ànd ak wér, ndax la mu def Tiwaawan kuy gor te jullit soxol sedd na ci. Tabax fa kër, tabax fa jumaa, tabax fa daara alxuraan, Ñi fay jàng, ka fay jàngale la mu fay ko def ko ci poosam, moom yoonam nekku ci, te moom mooy fay courant, mooy fay ndox. Loolu mat naa wax, ndax nit bu dee def lu baax da nga koy wax. Yéexe ngërëm kañaan la. Man li ma koy ñaan mooy fan gudd, te ñëpp ñun ñëpp moom lañ koy ñaanal. Njabootu Aliou Ndiaye yëpp siggal na leen, siggal na famille Kalasaan Ndiaye. Teewu fi waaye mi ngi fi teew, ndax maa ngi fi teew. Moo topp ci Alaaji Moor mi, bu ñu fi nekkoon Alaaji Moor, bu ñu ci nekkoon ñoom ñaar, man du ma wax, awma kàddu man. Kon nag ma leen seede loolu, mbooloo mi ngeen ñaanal ko Yàlla fan gudd ànd ak wér ak sutura, Yàlla defal ko ko, defal ko ñi ko bokkal ñëpp ak ñi bokkal Kala. Ñaanal xale yi, Yàlla dëgëral leen, musal leen ci ndog, musal leen ci seytaane, musal leen ci pexem noonu. Waaw, la ma daan wax rek mooy la ma ne doom, baay mooy buntam, doom way jur mooy buntam. Bu ko fa bàyyee fu mu dem du jàll, du jàll. Jigéen borom kër mooy buntam, soo ko fa bàyyee fu mu dem du jàll. Ñaar yooyu laa waxoon daaw fii, waxaat naa ko. Ma ne jigéen borom këram mooy buntam, bu ko fa bàyyee fu mu dem du jàll. Doom way jur mooy buntam, du dëgg. Loolu la, loolu maa yaakaar ne lu am solo la, ñu di ko bàyyi xel toujours. Kenn ku ne bàyyi xel sa kilifa. Kilifa du tuuti, ku ko ñàkk yàq xañ sa bopp. Ñun nag fas nu ko yéene ñàkk mukk. Famille bi yëpp ñu ngi leen di bégal, bégee, di leen ñaanal Yàlla sutura sax, Yàlla defal leen ko. Nu ko Yàlla defal nu tawféex. Kontaan nañu saayir ci baat. Yàlla xam ne wéeru ma woon sax, amu woon passeport su ñëw, waaye nag sama yaram dafa daw, parce que bi moo dee dégg mbir mi ba léegi aw ma wéerug ñëw, waaye nag dama ne naa jéem rek. Yàlla ku jéem Yàlla dimbali la. Ci laa ñëwee fii. Yow xam nga ci dara. Yow waxoon naa la démb ne du mën a ñëw, waaye alhamdulillahi rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Xamante ne teew na fi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bi, di santaat bu baax sunu borom lim ñu defal ñu teewaat fii ci jotaay bii di ndajeem Kalasaan. Ñu ciy gërëm Yàlla bu baax a baax, di ko sant li mu ñu defal ay mag yu barke, am barke, ay mag yoo xamante ne bàyyi nañ fi barke fii ci Kalasaan. Su ma nee mag ñi, bu ñu tuddee Nasiru Kumba Fall, tudd Malick Ndiaye, tudd Galaay Ndimbali, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ëmb Kalasaan wàcc ci ñëpp, ñu ciy gërëm sunu borom ci barke biñ ñu bàyyeel. Ñi ngi sant mbooloo mi nga xamante ne teew nañ fi, kilifa yi, di santaat sunu waajur yi bu baax a baax a baax. Chaque jour dama koy wax ne lii tey bu ñu ko mënee dafa fekk ne ñoom ñoo ñu tette, ñoom ñoo ñu jox ndigal. Ba tey jii saa bu ñuy dem duñu sax am loo xam ne dañ koy tiit. Te chaque jour nag ñi ngi sunu kanam, ñoo ngi sunu ginnaaw. Ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, gërëm loo xamante ne nii am na fu mu tàmbalee waaye amul foo xamante ne fa la yem. Ñu leen di jaara bu baax a baax. Ñi ngi sant koo xam kilifa goo xamante ne kilifa gu màgg la, dafa teew ci bâche bi, ànd ak cellule bi nga xamante ne moom mooy cellule Kasakal, ñu koy wax Modou Sarr Ndiaye, jóge ba Toogal, nekk chef de village bu Toogal. Xam naa ci kanam sax waxtaanu mbokk mi bu amee, bu ñëwee dañ ko ci jox paral mu sànni ci ay kàddu. Ñu koy sant bu baax a baax. Mag la, naaj bu tàng bi mu déplacé wu ñëw ba fii, ñu ko ciy sant bu baax a baax. Di ko jox nuyoo yóbbal, di ko teg ci loxo Mbay Njaay Sàkkal, mu teg ko ci loxol Baay Mëgg Njaay bu Ngiij, nga xamante ne daaw ci njiitalam noonu lañ parrainé Sàkkal, Ngiij ak Barale. Ñi ngi sant bu baax a baax a baax koo xamante ne ni dégg naa sànq ñu tudd ko fi, muy monsieur Mané, Ibrahima Mané. Ñi ngi koy gërëm, gërëm boo xam ne bu spécial la, ndax nii mu taxawee dëkk bi, nii mu taxawoo xale yi, jël léppam rek def ko ci xale yi. Ndax de mënoon nañ koo indi ci dëkk bi ne ko jàngalal xale yi, muy doxalee neneen, mais dafa ñëw ànd ak xale yi, ànd ak waa dëkk bi, bokk ci dëkk bi. Lépp loo xamante nañ ciy def participation ba ci ndaje mi, dafay participer, jiitu ci liggéey bi. Ndaje mii nga xamante ne mooy ndajeem club bu tey bii nii di 2019, da ciy liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la, ba ci invitation yi fu ci nekk day dem ci autorités yi, déplacé wu Kon kooku dañ koy beral ngërëm loo xamante ni am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Ñuy santaat bu baax a baax, comme ni ko Baye Saliou waxee rek, la famille Kalasaan Peul, ndax suñu déggee Pape Saliou nii nga xamante ne mi ngi koy seede ci ñoom, ñu ni tamit ñu xam ci dara bu baax a baax a baax. Liggéey bi kenn gënu leen koo bëgg. Saa bu ñu ñëwee rek dañuy jiitu ci kanam te mosuñoo onk, mosuñoo salteel, chaque jour ña nga ca kanam. Ñuy jël nuyoo bi di leen ko teg seen loxo, ku ci mel ni Assane Sow ak Issa Sow, nga xamante ne ñoom ay infatigable lañ, duñ sonn, chaque jour ñu ngi ci. Waaw, kon diplôme bi nga xamante ne mooy diplôme d'honneur ñu teg ko seen loxo, kon mérito nañ ko vraiment. Xale yi nga xamante ne nag bon ña nga ba Ndakaaru nekk ay xale àndandoo di liggéey ne ñun kat dañoo bëgg a topp seen ginnaaw. Dañuy wax sax nouvelle génération, mais man moo boobu sax dama koy effacer, xale yi rek laay wax, suñuy rakk. Waaw, kon ñu leen di sant ngërëm loo xamante ne am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Xam ngeen, xam nañ, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Bu loolu weesoo, dañuy sant cellules yi nga xamante ne ñëpp ñoom ñoo sekk Kalasaan Family. Kenn ku ci nekk, cellule bu ci nekk, liggéey nga liggéey bi nga xamante ne ni tey jii moom lañ yaakaaroon ci yow. Ñuy remercier ñëpp. Gis nañ ndajem 2019, ñu gis ne sax mën nañ ne ci 4 mois lañ ko jàpp. Am na ci cellule yoo xamante ne bañ ko tànnee sax yàggul, mais kenn ku ci nekk def sa kéemtalaay kattan ba tey jii nii bisub tey bi su réussir. Kon ñu koy sante cellule yëpp yëpp yëpp. Kon dafa mel ni message bi jàll na. Am na ku ma dégg ci mbooloo mi tànk mu wax ko, Imam Talla Gueye, di wax ne communication bi jàll na, information bi jàll na. Kon ku comprendre li nga xamante ne moom mooy objectifu Kalasaan rek, daanaka dootoo xoolee, da ngay ñëw rek nekk ci liggéey bi. Ko ñuy sant kër cellule yëpp, dañ ciy jiital bu Kala président Oustaz Babacar Ndiaye, le coordonnateur Bassirou Ndiaye, l'infatigable Bassirou Ndiaye. Dama ko yërëm sax tey ci ndaje mi, lu ne def na ko, lu ne lu ne lu ne lu ne daj na ko. Waaw, du nopp, du sonn, du onk. Ñu koy santaat bu baax a baax, amuñu fayam. Mat na coordonnateur, sant nañ ko, gërëm nañ ko bu baax a baax a baax. Cellule Touba mu nekk cellule bu nga xamante ni dañ koo samp ci mois d'août bi, mais ñu def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Touba nekk dëkk boo xamante ni vraiment waa Kalasaan yi vraiment am nañ fa présence bu nga xamante ni wane nañ ko te bëgg nañ. Mu nekk cellule bu nga xamante ne presque boo xoolee mag ñi ñoo ci ëpp, ñu ciy xëccaat jeunesse bi yépp. Dama leen koy wax ngeen gën a liggéey topp mag ñi. Seen présidente di Maam Fatou Gadiaga, soxna Kouma Ndiaye di la trésorière bi. Ñuy beral ngërëm ak cant Pape Diakhaté, l'infatigable Pape Diakhaté, macha Allah, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Pape Diakhaté nekk na nit ku nga xamante ne tey jii bu ñu egsee fii nii tey, ginnaaw Yàlla ci mbokk moom la. Kon dama bëgg niñ ko defee sànq, mbooloo mi yépp jug taxaw, liñ naan standing ovation, tàcc ko tàcc yu fort a fort a fort ba baas bi di ñu tàcc ko Pape Diakhaté. Ginnaaw si Yàlla, bu fekkente ne mbokk mi toll na fii, du sonn, cellule yépp mi ngi ci, te ku ko laaj mbokk mu wax la ko, cellule yépp mi ngi ci, du noppalu. Ku ko laaj mbokk mu wax la, te du sonn, du noppalu. Kon ñun dañ koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di sant waa cellule Sakal. Vraiment gis nañ ñoom bañ jàppee ba léegi bàyyiwuñu, et chaque année rek dañuy gën a wane seen engagement ci liggéey bi nga xamante ne nii amal nañ ko. Ñoom dañoo teel a comprendre li nga xamante ne moom mooy projet bi. Di ci jiital rek, ni ma ko waxee woon sànq rek, Mbaye Ndiaye Sakal mi nga xamante ne vraiment du sonn, du noppalu. Vraiment sant nañ ko. Su ndaje Kalasaan ñëw, lu ne lekk la ci daj, lu ne lu ne. Kon ñu tàcc ko bu baax a baax, moom tamit vraiment jàmbaar la. Ñoom dañoo gëm li nga xamante ne moom mooy ndaje mi, comprendre ko. Jigéen ñi nga xamante ne ànd nañoo ak ñoom ñëpp duñ sonn, macha Allah, di liggéey liggéey bu am solo ci Kalasaan Family, amuñu seen fay. Vraiment dañ leen di wax rek en avance du courage, comprendre ngeen projet bi te noonu lañ ko bëggee. Cellule Sagata, ñu leen di santaat bu baax a baax, di leen gërëm. Mu nekk cellule bu nga xamante ni ñoo tàmbali noo mbir mi, ñoom itamit ñu am benn avancement bu nga xamante ni ñu ngi ciy avancé bu baax a baax, di liggéey ba nga xamante ne lii nga xamante ne moom mooy ndajeem ren mi, ñu liggéey ci liggéey bu am solo, liggéey bu spécial. Di.
Ci jiital rek, dañuy sunu xel day njëkk a dem rek parfois ci Nassirou Dia, dañ koy teg ci loxoom, di ko ci sant bu baax a baax, di ko gërëm, mu jàllale ko ci famille yëpp. Mais nag ñu ciy sant sant boo xam ne sant bu spécial la, ki nga xamante ne mooy seen président di Serigne Moustapha Jamil Ndiaye. Kooku nit ku spécial la, nit ku am gëm-gëm, nit ku bëgg mbokkam, nit ku loo xamante ne nit ku pur la. Engagement am vraiment ñun def ñu sax dépassé. Groupe bii ñu nekk nga xamante ne chaque jour saa bu ci duggee, attention bi nga xamante ne jox na ko kenn ku nekk ci groupe bi, macha Allah, kooku dañ koy sant. Cellule Sagata tey jii nii dañ koy wax mu leer, bu ñu liggéeyee liggéey bu toll tey jii nii, mën nañ ne moom la. Le 25 août ou bien le 24 août ci guddi lañ formé cellule bi, comme ni ko Souleymane waxee. Bañ taxawee moo engagé wu, ñu fal ko président, mu nangu ko. Bañ fa jógee dem Louga di fa samp cellule, même pas 18 heures woo nañu ne def nañ réunion, bureau baa ngi nii, jël leen. Kon kooku amuñu fayam, ñu koy santaat bu baax a baax. Sëñ Moustapha Jamil ci xelam mu sedda, vraiment ñu sant ko bu baax a baax. Sëñ Moustapha Jamil, amuñu sa fay. Ñuy sant bu baax a baax cellule boo xam ne cellule bu spéciale la, day ëmbaale ñu bari, muy cellule Adulaay. Macha Allah, cellule boobu Adulaay bokk kaak Thiès, bokk kaak Bal Diop, bokk kaak Kayar ak Mbour. Ndax cellule boobu cellule bu spéciale la, ñu def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Seen président di Mouhamed Galaye Ndiaye di liggéey liggéey bu am solo. Kooku du sonn, lu ñu wax ci famille rek danaan sas leen ma li ci ëpp. Mouhamed Galaye Ndiaye, sas leen ma li ci ëpp, moom loolu lay wax. Kon kooku gaynde la, man loolu laa gëm ci gaynde. Di am liggéey boo xamante ne macha Allah da koy def ci famille bi, def ko ci xale yi. Ñu koy gërëm gërëm bu spécial. Agent de développement dëgg mooy kooku, ñu koy sant. Ñenn ñu bari ci xale yi ñuy xool ni ma ko waxee démb ci réunion bi ci guddi bi, ñuy xool ñi nga xamante ne ay référence lañ. Mouhamed Galaye Ndiaye di président bi, ñu koy sant bu baax a baax ak investissement bi nga xam ne mi ngi koy def ci xale yi Kalasaan, bëgg mbokkam, fonk mbokkam. Yu mel nii suñu teewee ci jataay yu mel nii lañ koy mën a wax, kenn ku nekk mën see jàngat di ci roy, parce que booy roy da ngay roy ci lu baax. Loolu mooy samay kàddu. Kon ñi ngi sant cellule boobu bu baax a baax a baax. Baye Saliou nekk ci biir, macha Allah, Imam Talla Gueye nekk ci biir, Abdou Aziz Ndiaye mi nga xamante ne moom du sonn, du ne taay, dafa boole cellule boobu. Aziz, damaa bëgg nga jug, li may wax dama bëgg mu leer ci ñëpp, parce que dafa nekk nit koo xam nit ku spécial la. Moom dafa nekk nit ku nga xamante ne nii dañ ko sa Kalasaan Ndiaye dañ koo ameel ngërëm loo xamante ni ngërëm lu rëy la, mënuñu ko sax wax. Du sonn du tàyyi, du sonn du tàyyi. Boo xoolee dafa nekk cellule Dakar, bokk ci biir di ci liggéey. Cellule bi ma lim muy Adulaay, Thiès ak yëpp, moom moo koy coordonné lu ci bari. Cellule Kalasaan Ndiaye bii ñu nekk, lu jëm ci wàllu trésorerie moom moo koy teg. Kon kooku yaakaar naa rôle coordonnateur lay def. Ñu bëgg ñu tàcc ko bu baax a baax. Nit la koo xamante ne sunu borom defal ko tawféex, lépp loo xamante ne bëgg na ko ci àddunaam, ci njàngam, sunu borom defal ko ko. Ñu koy sant bu baax a baax a baax. Kon cellule Adulaay boobu yëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant bu baax a baax cellule Kalasaan Saloum boobu mu nekk cellule bu spécial ci ñun ci année 2019 bii, parce que ñëpp xam nañ ne effort yi nga xamante ñu ngi koy doon def pour jot leen vraiment, macha Allah. Ñoom itam ñu ñëw ak taxawaay boo xamante taxawaay bu rëy a rëy la. Kalasaan Saloum tey seen ànd ak délégation bu rëy a rëy rëy boo xamante ne mën nañ ne ñun tey jii côté boobu réussir nañ ko bu baax a baax a baax, parce que dañ leen a namoon nag, dañ leen a soxla woon suñu wet. Di ci gërëm tonton Adama Ndiaye, moom mi nga xamante moo nekk di coordonner cellule boobu. Ñu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm liggéeyam ci commission culturelle bi, ndax commission culturelle bi daf ci liggéey liggéey bu am solo boo xamante ni ginnaaw si Yàlla bu fekkee sonnuñu ci côté Kalasaan Saloum ak ay kër Mañang Omar ak yooyu yëpp, moom da cee liggéey liggéey bu am solo, ñëw jébbal ko Pape Diakhaté. Kon Pape Diakhaté tamit daal liggéeyaat liggéeyat bu am solo foofu ci commission culturelle bi nga xamante ne tey jii bu ñu doon wax section wala commission bi nga xamante ne moo gën a réussir ci Kalasaan Family, dañ naan commission culturelle bi lay religieuse. Pape Diakhaté nekk président bi, Oustaz Babacar topp ci. Kon kooku ba tey rek, kon ngërëm yi day gën a bari. Kon amuñu fayam, day confirmer li ma doon wax. Ñu leen di sant bu baax a baax a baax, di gërëm Kalasaan Family, di ko teg ci loxol Baye Modou Diakher. Ñun dañuy gëm ne mooy sunu njiit, dañuy jàpp ne mooy sunu njiit ci lépp, comme ni ko Daba waxee, Baye ji bi confirmer ko, di xalif général, l'infatigable, l'infatigable.
Saa bu ñu waxee dañuy jóg, moom mooy njëkk a jóg. Saa bu ñu joxantee heure ne dañuy dem seeti mbokk, moom 6 heures du matin, 7 heures du matin, chaque jour moo ñuy njëkk a taxaw. Saa bu ñu waxee mu nekk ci. Kon mu nekk koo xamante ne kooku amuñu ngërëmam. Damay jox Imam Talla Gueye mu sànni ci kàddu ndax loo xamante.
Nu sant bu baax waa Daaray Kaamil bu Kalasaan Family. Dañu liggéey liggéey bu rëy boo xam ne mën na aar garanté képp ku bokk ci Kalasaan Family, kuy dund ak ko faatu nag. Ndax boo xoolee àjjuma bu jot dañu wàcce kaamil, ñaanal ñiy dund ak ñi faatu. Te loolu boo ko seetee, at mu nekk dañuy am 50 kaamil. Te loolu waa daara ji ñoom ñoo koy wàcce. Vraiment loolu muy lu dundal Kalasaan Family. Te bari na ñoo xam ne ñii amuñu loolu, dañuy daje waxtaan rek, mais wàllu baatin boobu amuñu ko. Bi ci des it, léegi-léegi mag ñi sant joxe ay dog, ñu jox ay ñaan yu am solo pour lu garanti Kalasaan Family. Liggéey boobu tam réussir nañ ko en 100%. Ñu bàyyi xel ne daal kon daara ji tam, daara Kalasaan Family, am na taxawaay bu rëy boo xam def nañ ko, ndax 50 kaamil loolu du ay caaxaan, mën a téye àddina bi yëpp, waxuma la réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kàddu gi rek pour dolli ci tuuti ci li nga xam ni moom la Imaam Talla Gueye doon wax léegi, ndax daaray kaamir bi nga xam ni moom la Kalasaan Njaay am, te xale yu baax yu am jom, am fulla nekk ci, ñi ngi ko commencé woon le 7 décembre 2018. Le 7 décembre 2018 ba le 6 décembre 2019, ñoom wàccee woon nañu fi 53 kaamil. Bu ñu baalee ñetti nit, ñetti kaamil yi ñu fi boowaat nii, kon dafa mel ni jàng nañu 56 kaamil. Kon alxuraanul karim jooju nga xam ni moom lañ sosoon ci dëkk bi, ñoom def nañ ko fii, macha Allah, ci daaray kaamir ji nga xam ni moom la ñu am, ajjuma nekk ñu wàcce kaamir alxuraan. Kon képp ku nekk ci famille bi del wax amin. Waaye su ngeen gisee ma jëlaat kàddu, mooy Kalasaan Family, Yàlla da koo defal benn mbir, mooy lépp lu muy def, Yàlla day tàggat ñeneen ñoo xam ni bokkuñu ci sax di ñëw di leen dimbali. Ku ñuy wax Oustaz Babacar Diop ak ku ñuy wax Idrissa Ba, ñooñu na nga nekk ba Gambia. Sëriñ Mbay Njaay moo leen fi dugal ci daaray kaamir, ñu nekk ci njàngum kaamir mi, di ñu ba di ñu jàppale ci njàngum kaamir mi. Kon ñooñu ña nga nekk ba Gambia di ñu dimbali ci daaray kaamir. Kon loolu laa ci bëggoon a dolli, di leen sant, di leen gërëm. Waaye nag ci cant gee gërëm gi tuuti rek, maam ñu ma sant nag, ndax dama yor ay xale yu jigéen ca sama kër, ay seeni wayjur dénk ma leen, jox leen sama doom yu góor ñu yor leen. Ku ñuy wax soxna Biram Gay, di doom ci Alaaji Jibi Njaay mi toog, ak soxna Ummi Faal, ak Salamata Gay, ak Roqeya Sàll. Kon xale yooyu tuddewuma leen ay goro, waaye ay doom laa leen tudde, ndax bu ñu liggéeyee ba Yàlla jox leen teraanga, li ñuy njëkk a def mooy ñëw ci man jox ma. Samay doomi bopp soxlawuma ñu jox ma, waaye ñoom dañ may jox. Samay doomi bopp ku ma ci jox man la demal faji sa soxla, waaye ñoom liñ ma jox dama koy jël. Lu tax ma di ko jël moo di yére yi may sol. Maaleykum salaam, sant Yàlla. Yére yi nga xam ni moom laay sol mooy ñi nga ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoo koy jënd ci seen alal. Fii may waxee yéen nii, am na yére yoo xam ni yii ma sol, yeneen yu bees a ngi ci saak bi yoo xam ni solo guma ko, moog yii ñoo yem. Man na may solu fii ba suba di summeeku te benn du ci bokk ak moroom ji. Ñoom xale yu jigéen yooyu, goro yooyu ñoo koy def. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla guddal seeni fan, wéral seeni cër, te Yàlla jàppale leen bu baax a baax ci seen njaboot. Ñu baax lañu. Maa ngi sant seen wayjur yi nga xam ni ñoo leen yar, jox ñu leen, ndax jox nañ ñu ñoo xamante ni bii ñu yaru lañu, ñu baax lañu, ñu gore lañu, ñu jub lañu. Alaaji Jibi, jërëjëf, ma jox la cant gi nga jox santaaneel ma ñu ci des.
Ma yeboon ci Baye Modou Jaxeer bu ba ñu koy santaat bu baax a baax, di wax rek ci gàttal, amuñu lu ñu ko fayee, dañ koy ñaanal suñu borom guddal fanam, defal ko wér, mu yàgg di ñu jiite. Vraiment sant nañ ko bu baax a baax, kontaan nañ ci moom. Bu ñu amoon loo xamante ne tey jii nii àddina ak li ci biir la, dañ koy def sans hésiter. Kon ñuy koy gërëm bu baax a baax a baax.
Li nga xamante ne fa la Imam Talla Gueye jëlee kaddu gi, oustaz wala Pape Saliou jël fa kaddu, muy li nga xam ne mooy daaray Kalasaan, daaray Kaamil. Mu nekk loo xamante lu am importance la ci groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp Kalasaan Family, li mu jur dafa bari, macha Allah. Ñu ciy sant bu baax a baax a baax. Bu demee ba formé groupe bu nga xam ne dañ koy tuddee daaray Kaamil, ñoo xamante ne chaque jour, chaque àjjuma ñu wàcce ay kaamil, te kenn du ne sonn naa, kenn du ne retiré ma wala dara. Vraiment ñu leen santaat bu baax a baax a baax. Ba tey am dëkk yoo xamante ne ni dañ leen di yóbbaale ci lu baree baree bari ci yenn cellules yi yu baree bari, ku ci mel ni cellule wala bokk dëkku Kër Bëkkëri la, parce que Kër Bëkkëri dafa bokk ci biir cellule Kalasaan. Loolu dam ñu bàyyi ci xel. Moom ñoom duñu sax di bëgg di leen sax cité di wax Kër Bëkkëri, dañ naan dañ leen bax far boole ci Kalasaan. Kon ñoom ñu spécial lañ. Di leen sant bu baax a baax, di gërëm mbokk yi fa nekk yépp. Du ñu mës a sonn, liggéey bi saa bu amee rek ña nga ca biir. Mu am cellule bu nga xamante ne seen présence daf ñoo neex, seen liggéey daf ñoo neex trop, muy waa kër Mañang Omar. Ñoom itamit def fi tey benn délégation bu mag, wane ne comprendre nañ projet bi, egsi nañ ci yéen, ñëw leen ñu ànd liggéey. Ñooñu tamit du ñu leen fàtte. Vraiment li ñu def dafa am solo trop, ñu ciy kontaan. Déggante bu yàgg ci groupe bi, tey jii ñenn ñi ñuy doog a gisanteeg ñoom, mu nekk loo xamante ne lu ñu neex la. Di leen wax rek nañ leen ànd liggéey ginnaaw ba ngeen comprendre projet bi, incha Allah ca kanam la jëm. Di sant dëkk yépp yi nga xam ne ñoo sekk Kalasaan, buñ ñuy lim duñu fi jóge, Busraloo yépp rek ñi leen di sant, buñ doon lim duñu. Kon daal Kalasaan Famille li nga xamante moom la ñuy sant, amuñu seen fay. Léegi nag may dolli di santaat tamit li nga xamante ne moom mooy ñi yor organisation ndaje 2019 bi tey, nga xamante tey jii ren dañoo rek takku takk seen ndigg, xooluñu ku leen mere, xooluñu kuñ ci amal xaar ma Yàlla, dañoo ñëw rek takku, jaay seen vie, jaay seen dund pour rien que rek ndaje mi réussir. Kon organisation bi yëpp ñu ngi leen di sant. Bu ñu limee dañuy juum, mais tamit damay def benn gërëm bu spécial ci sama ñetti maître cérémonie yi di Abdou Aziz Ndiaye ak Mohamed Ndiaye ak Ndeye Ndiaye Khoudia Gaye. Ba ma leen sante projet bi ne ma leen bëgg a def maître cérémonie, noppaluwuñu, dañu créer seen groupe WhatsApp di ci liggéey, di ci liggéey ay semaine semaine, di ci liggéey ba tey jii nii lii fi am yëpp ak ñi ñu ko àndal organisation bâche bi tey jii mu réussir. Doo leen sant dara bañ ne la noppal, bañ ne sonn nañ. Kon ñooñu tam dañ leen di sant, di sant waa waañ wi, di sant commission yëpp, parking beeg ñoo yor café geeg, ñoo yor ataaya jeeg ndox mi, ñëpp sant nañ leen. Di gërëm tamit gërëm gu spécial ci jigéenu Kalasaan. Gis nañ présence bi nga xamante ne def nañ ko tey jii ci ndaje mi. Jigéenu Kalasaan lañ leen tàcc bu baax a baax. Ren tey jii nii 6 heures du matin ñoo njëkk ca waañ wa, may mbëkkanteeg ñoom ci tali bi. Pour man sax dañuy jëndi mburu wala dara, ñu ne ma ci waañ wa lañ jëm. Vraiment mu nekk loo xamante ni fii ngeen ko jàpp bu leen ko bàyyi, fi ngeen ko jàpp bu leen ko bàyyi, foofu la chaque année rek jiitu leen. Voilà, ñi ci des ñëpp dañ leen di jàppale. Jigéenu Kalasaan ñi ngi leen di sant yëpp, di ci jiital soxna Marème Ndiaye, Badiane Marème Ndiaye, Aïda Samb ak Say Sall, ñi nga xamante ñëpp ñoom ñor jigéen ñi, di leen sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Léegi nag mu am benn lu spécial ci ñun, lu rëy ci ñun, ñu bëgg koo def tey jii nii. Dafa rëy trop trop ci ñun sax, Yàlla xam na ko. Pape Saliou taxaw na fii jël ay diplôme décerné ko ay nit, parce que moom dafa nekk nit ku humble. Lépp lu ñuy wax sax du ci boole boppam, amul lu ñuy wax loo xam ne day jiital boppam. Moom deful dara lay wax, te Yàlla xam ne moo nekk ci ginnaaw lépp. Moom mi ma doon gërëm fii, gërëm biñ ma fi gërëm yëpp ak tàccee yëpp, jël naa ko delloo ko moom mi nga xamante ne du nelaw 4 heures du matin, du sonn. Buñ koy wax fii sax daanaka waxaat waxit la doon rek, ñëpp xam nañ li ma wax, li may wax ñëpp ma ko gën a xam. Kon ñu koy sant di ko gërëm, gërëm loo xam ne gërëm lu spécial la. Si lii nga xamante ne décerné na ko fi muy diplôme de reconnaissance, dafa humble, moo tax mu décerné ko ñooñu ñëpp. Mais ñun diplôme de reconnaissance boobu nga xam ne jox na ko ñooñu ñëpp, diplôme boobu dañ koy jëlaat joxaat ko ko moom mi ci boppam, parce que kenn gënu ko koo yeyoo, moom Papa Saliou Ndiaye. Kon ñu ñëw jël diplôme am, muy diplôme de reconnaissance, mu équivalent ak diplôme yi nga xamante ne joxe nañ ko fi sànq, même équivalent, même diplôme bi la. Ndax moom itamit vraiment depuis 1987 ba léegi vraiment liggéeyam am na solo. Bu lii tolloo fi tey jii, ñu ngi ko koy sante bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, amuñu fayam bu baax a baax. Man nga ñuy jëlaat beneen diplôme de reconnaissance di ko jox ki nga xamante ne moom mooy Baye Modou Diakher. Sant naa ko fi fii léegi. Diplôme de reconnaissance bi mooy équivalent diplôme yi nga xam ne joxe nañ ko fii si ginnaaw sànq, Pape Saliou joxe ko.
Ñu koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Baye Modou Jaxeer na ñëw ñu jox ko diplôme am, di ko wax ne dañ leen di ñaanal rek ñoom ñaar ñi gudd fan ak wér, gudd fan ak wér. Gis nañ seen liggéey am na solo trop. Ku nekk na leen ñaanal, amal nañ leen jukkal loo xamante ne nii moom mënuñu koo fay. Muy ñaari diplôme de reconnaissance yemook diplôme yi nga xamante ne jox nañ ko sunu baay yi ak sunu maam yi nga xamante ne jóge na fi, ñu leen di ñaanal, ak ñi nga xamante ne ñi ngi fi, ñu leen di santaat. Ñoo def liggéey boo xam liggéey bu spécial la, parce que dañoo ànd ak ñooñu ñëpp doon liggéey vraiment. Mais liggéey bi nga xamante ne ni reprendre na depuis 2014, ñoom dañoo ñëwaat tamit jiituwaat. Kon ñoom dañoo amaat diplôme boo xam ne diplôme bu spécial la, muy diplôme de mérite, ñu koy jox Baye Saliou Ndiaye. Tey jii amuñu fayam, bu ñu doon lim 10 diplômes yoo xam ne bokkul ak morom turam mën nañ ko koo jox, muy diplôme de mérite. Ñuy ñaan rek mbooloo mi yëpp tàcc ko vraiment. Ñuy jëlaat beneen diplôme de mérite di ko joxaat Baye Modou Jaxeer. Vraiment liggéeyam am na solo. Kon ñoom lii dañ koo mérito, ndax liggéey bi ñuy wax xale yi, xale yi, xale yi rek, ñoom ñii di mag ñoo ci jiitu, mosuñoo tàyyi. Ñu leen di sant, bëgg rek ñëpp ñaanal leen. Xam naa sax ñaan yi ñu ngi ci du doy. Léegi nag ma am loo xamante ne ni man daf maa neex lool, bi ma ko jotee mu nekk loo xamante ne mën naa ne sama xol sax tooy na. Jox ma li, sama xol dafa tooy, mën naa ne jooy naa sax. Maa ngi àndoon ak jour boobu Modou Maam Say, ma wax ko geste bi, ndax geste la boo xam ne geste bu rëy la, di wane nag xale yi ay xale yoo xamante ne seen xel macha Allah, seen xel macha Allah dafa rafet. Di wax ne ñoom mag ñi ñuy wax, ñoom ñi ñoom gëm nañ leen, gëm ne yéen yéenay relève u ëllëg. Lii nga xamante ne nii benn cadeau la boo xamante ne nii benn xale ci association bi moo am initiative am daal di koy def, mu nekk loo xam lu ma neex la vraiment, loo xamante ne mel na ni man la ko defal, mel na ni Modou Maam Say la ko defal, mel na ni Modou Maguette la ko defal, parce que lii moom moo war a nekk suñu xel. Moom mu jël def ko, jël ko décerné ko kii nga xamante ne mooy Baye Saliou Ndiaye. Ki def loolu, jëf ju rëy ji, jëf ju rafet ji, mooy Soxna Daba Ndiaye, di doom ci Moustapha Ndiaye, xale yi gën koo xam ci Dabzo. Mu nekk geste boo xamante ni bëgg naa ñëpp tàcc ko, ñëpp roy ci lu baax. Su may roy ci lu baax nag, lii moo tax may wax. Waaw, kon ba mu ma waxee lii dama jooy tax def naa ko vraiment. Kon ñu koy sant bu baax, di wane ne ñun suñu xel dal na. Waaw, kon ñuy santaat ñëpp, di leen gërëm, di rafetlu teewaay bi, di wax ne tey jii 2019 mi réussir na loo xamante ne rafet na suñu xol, neex na suñu xol. Nit ñi ñooy seede lii nga xamante ne moom mooy hommage bi nga xam ne rendre nañ ko ki nga xam ne mooy Medoune Mané, meññ daanaka lu baree bari ci Kala. Loolu lu rafet la, lu neex la. Oustaz wala boog imam Pape Diakhaté wax ci lu am solo ak ki nga xamante ne moom mooy Mafal Ndumbe Diaw, ak jëf ji nga xamante ne tey jii nii def na ko, dem ba Kalasaan Saalum, dem ba Saalum tuddee fa dëkk, jël dëkk tuddee ko Kalasaan, delluwaat ko dëkku maamam. Bu ko neexoon mu ne dëkk bi Mafal Ndumbe Diaw lañ ko tuddee, dëkku Mafal. Kon tey jii Kalasaan, kon mel na ni ñaari dëkk yooyu kon dëkk la boo xamante ni képp kuy doomu Kalasaan war nga kaa respecté. Di rafetlu bu baax a baax conférence bi nga xamante ne nii sunu mbokk oustaz Babacar, mais Ibrahima Mané ak Imam Mbaye Diop indi nañ ko ci li nga xamante ne moom mooy solidarité. Thème bi nekk la solidarité, facteur de paix et de cohésion sociale. Mu nekk thème bu nga xamante ne kenn ku nekk boo ñibbee war nga cee bàyyi sa xel, ndax jàppoo, booloo, doole, dimbalante, loolu mooy doxal àdduna. Nañuy dimbalante, ku tane sa morom na nga ka dimbali. Àdduna dañuy jàppalante. Kon dafa nekk thème boo xamante def nañ ko fii tey, mais thème la bu nga xamante dafay rester à jamais. Ñëpp nañ ci bàyyi xel, thème yi nañ ci bàyyi xel. Ñoom ñu ñëw def ci loo xamante ne lu am solo la. Di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox rek, di leen wax rek ne Kalasaan nañ fonkat ndaje mi, lépp lu ñu am nañ ko ci def. Maa leen koy wax, lii lépp lu doomu Kalasaan am na ko ci def. Yéen surtout ñu dëkk ci dëkk bi, def leen ko, fonk leen ko, lu ngeen am def, jël leen seen alal ngeen def ko ci. Incha Allah fii ki at di ngeen gis lan mooy njariñ li. Tey bu ñuy tudd Touba, di tudd dëkk yu baree baree bari, c'est parce que seen dëkk dafa am événement. Événement boobu moom lañ dem ba valoriser. Kenn ku nekk bëgg a dem dëkk Touba, kenn ku nekk dem bëgg dëkk Tivaouane. Tey jii loolu noonu, tey jii bu ñu defee suñu événement fii ni fonk ndaje Kalasaan, kon kenn ku ci nekk tey jii ni mën naa dem ba retourner. Tëkkalewuma benn dëkk ak benn dëkk, mais ndaje Kalasaan tey jii mën naa dem ba indi benn richesse bi. Kon événement bi bu ñu ko xeeb, nekkul événement boo xamante ne ni buy daaneel dëkk la, nekkul événement boo xam dafay daaneel poste. Kon dañu bëgg nit ñi comprendre li nga xam ne projet bi, képp koo xamante ne jël nga sa dërëm def ko ci, ñi koy def da nga leen di fekk ñoom ñu jël seen dërëm jiitu la ci, Ëppale ci. Kon képp koo xamante ne laaj nañ la nga xamante ne moom nga ci war a def, fexeel nga am sa ngor, fexe koo def, bañ a yeexant, def ko te Yàlla tax mu dimbali ñi nga xamante ne moom mooy ñor organisation bi. Loolu dañu bëgg mu leer ci ñëpp. Développement dong lañ bëgg. Waaw, te tey jii nii ndaje mi tey jii suñ fi daje woon ñëpp dajaloo ñu yàq fi 10 millions wala 15 millions sax te mbokk mi sax jar na ko. Kon projet yi ma nga ca kanam, lay soqali dëkk ma nga ca kanam, suñu soxlaa hôpital ma nga ca kanam, suñu soxlaa poste de santé ma nga ca kanam, suñu soxlaa école ma nga ca kanam. Mais li ëpp importance mooy mbokk yi daje, te mbokk yi daje dajal jaral nañu budget 10 millions. Kon nañ bàyyi loolu suñu xel te xam ne projet yi ma ngi ci kanam, te loolu moom mooy objectifu Kalasaan Family. Kon nañ delloo si waat xel yi te xam lan mooy projet bi. Kon suñ ci laajati dërëm na nga ko yëkkati bala ñu la koy laaj sax nga joxe ko. Kon dañuy santaat ñëpp di leen jox ndaje cette fois-ci pour la première fois ñu koy def, di leen jox prochain ndaje, datu prochain ndaje leen jox di le 26 décembre 2020. Kon ñëpp dégg nañ ko, kenn du ne yëguma ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Damay santaat Yàlla bu baax, wax alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye soxna Daba, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waaye alhamdulillah noonu rekk la mën a demee, ndax Roqee Njaay moom képp koo xam ni turam nga doo mën a def lu dul loolu, doo mën a mel lu dul noonu. Kon maa ngi wax ñépp ñu tàccul ma soxna Daba bu baax a baax a baax a baax. Njaay jaata, Yàlla na nga fi yàgg, Yàlla na Yàlla sàmm la, sàmm njaboot gi. Jërëjëf. Waaye damay wax ni yéen ñii fi toog di kilifay xale yi, waay waay waay, man Saliou Ndiaye su ma toogee sama kër ba taal sama téléphone bii, damay gis message Maam Diop Ndiaye, duma xam fu mu jëlee crédit, joxuma ko ko, mayuma ko ko, waaye la muy njëkk a def mooy nuyu ma, ziyaara ma. Su ma toogee noonu laay jote message ub Aji Ndiaye, su ma toogee noonu laay jote message ub ñeneen ñi ci des ñëpp. Kenn ku ci nekk boo jëndee crédit la lay njëkk a xalaat mooy naa nuyu Pape Saliou Ndiaye. Kon yéen lu ma leen defal, lu ma xam naa ko de, li ma leen defal moo di da ngeen a nekk ay ndaw ci biir, ma nekk ak yéen, waaye ma xam ne ay jàmbaar ngeen, ma am ak yëg ci yéen. Yëg googu ma am ci yéen rek moo tax ngeen di def loolu. Kon ñun mag ñi nañu am ak yëg ci sunu doom yi, di leen jàppale, di leen dimbali. Am na fi borom kër yu nekk fii, la ma seen doom di waxtaan ak ñoom, waxtaanuñ kook seen bàyyi leen jur. Dara waralu ko lu dul yëg gu ma leen yëg. Yal na Yàlla yëg leen te sàmm leen, yëkkati leen ca kaw te barkeelal leen. Bi may ñëw fii dama ne woon bu ma ñëwee damay joxe sama retraite nag noppalu tuuti, waaye bi ma ñëwee dafa mel ni musuma woon a def dara. Kon maa ngi doog a commencé liggéey ànd ak yéen. Maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. Waaye diplôme yi nga xam ni ak lii ma soxna Daba Njaay jox, maa ngi koy delloo suma yaay, sama mag, sama xarit muy soxna Xadi Njaay. Ndax dañuy wax ni soo ñàkkee yaay am mag ju jigéen, ñàkk goo ndey ba tey. Waaye waxtu woo ñàkkee mag ju jigéen nag, ñàkk nga ndey, ñàkk nga mag ju jigéen. Kon loolu moo tax mu metti ci ñun. May sàkku ci mbooloo mii kenn ku nekk ci yéen mu defal ma xul walaahu ahad ñetti yoon rekk yu ànd ak bismillaahi rahmaani rahim, yéeneel ma ko soxna Xadi Njaay, Yàlla yërëm ko te xaareel ko àjjana. Jërë ngeen jëf.
Parfois booy lim da ngay juum. Far Yàlla dogal ma yem ci Kalasaan, mu cellule boo xamante ni tey def na liggéey bi nga xamante ni moo ñu gën a impressionné, dafay innovation yoo xamante ni vraiment tey bett nañu. Waaw, parce que itam vraiment gis nañ ne ñoom comprendre nañ le projet, macha Allah. Tey bi ñu teewee fii ci bés bi nañu taxawee, gis nañ ko ànd ak seen banderole, sonn ci lool. Muy cellule bi nga xamante ne bu ñuy wax Kalasaan moom moo ëmb Kalasaan. Kon mooy cellule bi nga xamante ne tey jii mooy cellule dëgg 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 dëgg, muy cellule Louga. Kooku dañ leen a bëggoon a sant sant bu spécial.
Ndax liggéey boo xamante def nañ ko. Cellule bi le 25 août lañ ko créé kër Soxna Ndeyloo Bëgg Fàllu, macha Allah. Cellule boobu nekk ay mag ñoo xamante ne vraiment ñu décidé lañ. Tey jii nii fonk gi ñu leen fonk mooy tey jii nii waañ wi tey jii nii sax ka fa nekk moom lañ def chef de cuisine muy Soxna Khady Ndiaye Bamba ji Fall, ndax fonk gu ñu leen fonk, liggéey bu nga xamante ne liggéey nañ ko ci diggante 3 weer yi. Ñu jël enveloppe boo xam ne enveloppe bu am solo la. Kon dañ ciy jaarale rek képp koo xamante ne yaa ngi Louga ngeen dem adhérer cellule bi ni ko Soxna Ndeye Lo Bëgg Fall di defee chaque jour muy amal ba tey mooy amal réunion yi. Soxna Ndeye Lo Bëgg Fall di ko amal, di ci ànd ak ñoom Khady Ndiaye Bamba ji Fall, di ci ànd ak ñoom Khady Ndiaye SPA, seen président di Moussa Diagne nga xamante ne moom lu rafet rek la xam, lu rafet rek la xam di ci dox. Le coordonnateur jël na parole léegi mu doon Baye Laxaat Baye Laat Ndiaye. Vraiment ñun ba njëkkee toog mu ne man engagé wu naa, engagé wu ma woon nag, mais engagé wu naa te wax na wax ji fii nii. Kon ma ba mu waxee loolu ca création cellule bi, man sama xel dafa dal. Vraiment ñu nekk cellule bu nga xamante ni dañ leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm ak di sant tamit RTS bu baax a baax, RTS rajo bi, di sant Mbaye Ndiaye Mbadiar nga xamante ne ndaje ba muy am ba léegi vraiment chaque année mu ñëw def ci li mu ci war a def, taxaw ci. Non seulement mais day ànd ak commission culturelle bi fu ñu war a dem tournée bi nga xam ne def nañ ko, moo ñu xamal Mbadiar, moo ñu jaarale Mbadiar, jaarale ñu fépp foo xamante ne nañ fa dem ndënguur ak fépp ànd ci mu sonn nga xamante ne moom du sonn di ci dox bu baax a baax a baax. Di mujjee nag li nga xamante ne moom mooy le projet de développement bi nga xamante ne annoncé woon nañ ko fi depuis mois de janvier daaw bi ñu jógee fii. Muy dañoo bëggoon di def ay projet yoo xamante ne ni dañoo bëgg muy génne dara, muy projet de développement muy génne dara. Ñu ne woon rek ne ci ñëpp seen dërëm bëgg, ñëpp seen dërëm nañ ci dugg. Loolu moo taxoon ñu yombalal ko ñëpp ne kenn ku ci nekk bopp Kalasaan Njaay bu nekk suñu sañoon nga jël yëkkati 100 ba 1 million ba 10 millions, loo ci am nga def ko ci. 100 lañ ko commencé ba 10 millions. Projet boobu gis nañ liggéey bi nga xamante ne def nañ ko ci mbooloo mi laa koy waxee. Am nañ à peu près 1 million. Xëy na ñenn ñu bëri comprendre wuñ ko woon, xëy na ñenn ñu bëri ñoo xamante ni comprendre wuñ projet bi, yëguñu ko woon. Kon ñuy wax ne rek ñun suñu bëggee développé wu ñoo yëkkati suñu xaalis def ci. Suñu bëggee tey jii nii hôpital wala ñu bëgg dispensaire wala ñu bëgg la suñu poste lañ koy yëkkatee jiitu ci, parce que ñëpp dañ koy def. Kon yaakaar naa loolu message la boo xamante ni Pape Saliou moo annoncé projet boobu, mu nekk projet boo xam ne projet bi nit ñi mën a am dara di liggéey def dara pour Kalasaan, am dara pour nit ñi soqaliku, jigéen ñi soqaliku, xale yi soqaliku. Voilà, ñuy santaan ñëpp bu baax a baax, dañ jokkoo.
Waaw, comme ni ko Ndiaga waxee, projet bi kenn ku ci nekk dinañ ko relancer waat ngir jëmale ko ca kanam, ngir mën a am njariñ loo xam ni day nekk ci dëkk bi. Waxtaan nañ ceeg Baye Gora Ndiaye, dinañ ci waxtaan bala ñoo génn dëkk bi, xool naka la ñuy def ba mën a commencer liggéey bi. Incha Allahu taala loolu ñu ngi koy def, bëgg nañ koo def. Kon képp koo xam ni am nga dara loo ci mën a def rek, macha Allah nga def ko. Ñu jox sëñ Modou Jaxeer kàddu gi, macha Allah.
Salaamaaleykum mbokk yi, ci ndigalu kilifa yi dafa am ay mbokk yoo xam ne dañu néew doole ñëw fii te yaakaar daje bi. Dañuy ñaan lépp lu leen waaye mën a dimbalee te Yàlla tax nga dimbale leen ko, ndax comme dañu wax ne ndaje mi dimbalante la ak jàppalante la, bu fi way néew doole yi ñëwee lanu mën ñu jàppale leen ko. Man nag su ngeen paree sama mbubb xotteeku na ngeen fay ma.
Yàlla na nu may ca ñu yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla may nanu ko, nu ngi koy delloo sant. May leen ñu tuuti rek. Rabbil alamin, def ngeen li ngeen waroon a def, surtout xale yi. Yàlla na Yàlla taxawu leen te barkeel leen. Waaye rek ma wax ne ndaje mi dañ doon ñaan suñu boroom ne yàlla nañ am réussite bu kawe suñu njort. Loola defe naa ñun ñëpp kenn ku ci ne xam nga ne réussir na, incha Allahu taala, moom wóor na. Réussir na ci organisation, réussir na ci togg gi, réussir na ci servir bi, ndax joxe nañ, togg nañ ko togg gu jaar yoon, jox nañ ko ci nit ñi joxeen wu aw yoon, nit ñi toog nañ toogin wu yiw, wax nañ waxtaan wu yiw, ñëpp déglu ba ñu yeggal.
Kon nag li fi des rek mooy nu ñaan Yàlla mu may nu fekke déwén. Bu déwénee bu ñuy del si, kenn ku ne yaa xam fa nga toll, Yàlla na nga ko weesu ci wërsëg akuk wér. Ñoo ngi sant Yàlla, di leen sant bu baax. Léegi xanaa ñu bokk def ñaan rek, ñu jàng Fatiha, salaatul Fatih, sante ko Yàlla, def ko hadiya ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan bu déwénee Yàlla na fi dajawaat, Yàlla bu kenn manqué. Ku ci def sab dërëm, yaa xam nu mu toll, Yàlla moom dara ump ko, xam na ko. Yal na Yàlla fayanteeg yow, fay la lu kawe sa njot. Suñu Boroom nee na: kan moo may lebal ma fay ko te ful ko? Xanaa koo kay moom laana biir am yëfam ba noppi di ñaan ku ko leb, ku ko lebal mu fay la ba pare ful ko. Yàlla moo baax ci ay jaamam. Noo koy gërëm moom moomu Yàlla moom mi na may tal nu fekke ko, tal ko ba mën a def suñu journée bi ba mu yegg ba noo ngi nii di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi sant Yàlla moom bu baax waaye.
Ñu leen di yëgal ñaari événement yoo xamante dafa bokk ci famille bi. Benn bi di le 5 janvier 2020, maanaam dimanche bi di ñëw. Kii di imam Talla Gueye ca Baal day ñaanal ay waajuram. Yaakaar naa publicité wu ñu bëri yëgoon nañ ko. Kon ñuy jox daje mbokk yëpp ca Baal Diop. Imam Talla Gueye day ñaanal ay waajuram, mu koy def chaque année. Ren ji mu yemook 5 janvier 2020 ca Baal Diop. Beneen événement bi ci topp di événement Kalasaan ba tey, di gàmmu Adulaay, di le 18 avril. Kon nañ ca taxawoon, na ca Kalasaan Njaay taxaw woon, nañ àndandoo taxawaat ca noonu ca gàmmu Adulaay ja le 18 avril 2020. Ren jii nag mu nekk lu spécial, ñu ciy rendre hommage koo xamante dafa liggéeyal Kalasaan, liggéey ci daara ji nga xam ne nekk ci Kalasaan lu baree bare, muy El Hadj Serigne Diop. Ren jii nii ñu ko ciy rendre hommage ci gàmmu googu nga xamante ne mooy gàmmu Adulaay. Kon ñaari date yi moo nekk sunu kanam. Yàlla na sunu Borom yóbbu ñu ci jàmm ak salaam te ñu weesu ko. Ñuy rendre hommage ak Bada Ndiaye, Bada Ndiaye di Bada Aliou, waaw, papaay sëñ Mbacke. Ñaar ñooñu la ñuy rendre hommage ci gàmmu Adulaay ji. Comme chaque année Galaay ni mu koy defee, day jël ñaari mag wala ñaar ñoo xamante dañoo nekk fii ci Kalasaan. Moom du xool ne ñii la gën a jegeel, nañ nekk Kalasaan rek, ñu jël leen rendre leen ci hommage. Mu nekk loo xamante ne mi ngi koy def, ñu ko ciy ñaanal tawféex bu baax a baax a baax a baax. Kon jërëjëf, ñu ngi santaat ñëpp.
Noo ngi ñaan ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gone yi jigéen yi nekk ci biir mbootaay gi nga xam ne amaguñu ay boroom kër te wat nañ koo am. Noo ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla jox leen ay boroom kër yu baax, yu am wërsëg te am diine, waaye ñu am xol yu nooy yu mën a yërëm jigéen. Yàlla na leen ko Yàlla defal. Xale yu góor yi nga xam ne ñoo nekk ci mbootaay gi te toll ci am kër te sëmpaguñu kër, noo ngi leen di ñaanal ci barke Yonent bi, yal na Yàlla jàpp na leen lu ñu amee bo soxna, te mooy mu dox leen wërsëg. Jiital ci Amad Basir Fall. Bas Fall mooy président célibataire yi. Maa ngi ñaan ci barke Yonent bi, balaa déwén ñoom ñépp Yàlla ñu am soxna, te am soxna yiw nag yu mel ne sunu jigéen ñii. Man nag damaa bëggoon muusi kër yi di napp ci janaxi kër gi.
Mais Bas Fall doo ko may jabar.
Muusi kër yi nañu napp ci janaxi kër gi. Am ngeen xale yu góor yu mat a am soxna, am ngeen xale yu jigéen yu mat a am boroom kër, waaye waxtaan leen ci biir rek nu jagal ko. Kenn ku ne na ko xool ku ko neex rek mu ñëw ne ma kii laa bëgg. Bu neexee Yàlla daañ ci dox ay tànk ba loolu sotti, insha Allahu taala. Kon ñu def Bas moom day daw rek, moom fu ñu ko woowee mu daw. Man looloo ma ci jaaxal, xanaa naa takk fiti nag. Su ko defee ñu def ñaan gi rek, ñaan. Bu nu ñaanee ba pare, daañu fi am waxtaan woo xam ne waxtaanu mbokk lay doon. Ku mu itteel man ngaa toog, Papa Jaxate moo koy waxtaanee. Ku mu ko mënta ittee, ku mu ittee amul jot gi it, wax dëgg Yàlla sant nanu bu baax. Ñaan googu rek, bu ko dee ku mën a toog xaar baax na, ku mënta toog ñu yewi la rek. Ñi am jot te bëgg a dégg seenu bokk ñu toog ñu waxtaane ko, insha Allahu taala. Ñu jàng faate salaam. Yàlla na fi daal yar déwén te déwén Yàlla na dàq ren nag. Fu waaye mënoon a jóge ñëw fi, Yàlla na Yàlla sàmm la ba nga delluwaat ci jàmm, fekk sa kër jàmm, waaye Yàlla yokk sa sutura ak say xéewal bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah ya rabbi.
Astur lana bi sidika jamili fi diini wa dunya bila tafsir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla ñu ko teewa déwén waaye dara ngeen jëf ñëpp.
Jërëjëf.